بسناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب.
دار الهنا، دار الهنا، وكذا الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها، ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي من
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Tahinuka rabbi wal istihanatu bik, wa ahmaduka wala zanahu ila alayk, wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammad allazi jaxaltahu rahmataka lil alamin wa jaxaltahu miskal xitaami li zahiri l mursalin, wa baad.
مدينة رب
Mbokk yi ñuy seetaan te di ñuy seetaanee fii ci seen télévision DTV, ci seen émission bi ñuy tuddee Ëttub Lislaam, dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan ak yeneen i gan. Di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di leen ci ziyaara, di leen balu àq, di leen baal àq, di amaat yéene bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi. Dina rafet nag comme niñ ko bokkee seetaan léegi laata ñuy dugg ci jotaay bi. Tey di 14 septembre, muy bés bu ñuy fàttaliku dëddug àddina xalif général di Tijaan Maam Abdou Aziz Sy Dabakh. Mu mel ni li bindkati histoire yi wax ne lu histoire fàtte fàtte mënta fàtte diw, mais histoire yi lu mu fàtte fàtte du fàtte Maam Abdou Aziz Sy Dabakh, ndax lim ji ci réew mi ak lim fi jëmbat, surtout buñ demee ba yegg ci jaxasoo goo xam ne dafay tënk parti politique yi, tënk réew mi yëpp, bañ jël ko blocage, mu daal di génn taxaw delloo ñëpp ci Yàlla ci kàddu goo xam ne su ko waxee ñëpp danañ ko nangul, amul parparloo, amul bodee konte. Jëmm jooju kon bés ni que tey la génnoon àddina 14 septembre, defe naa mu toll ci 21 at. Yal na Yàlla sëmbartal yërmandeem ci suuf. Mission bi mu doon doxit, ñi mu ko bàyyee, Yàlla nañ ko mën a def lu raw lam ci doon def. Tomb na suñu borom, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon tey ñu ngi leen doon dégg na leen bu ñu Yàlla mayee fekkee tal di ndokkeel it communauté musulman bi, ndax xam ngeen ne ñoo ngi ci atum musulman yu bees yi, muy 1440, muy at mu bees mi nga xam ne ci la jullit ñi di natt seeni mbir yépp. Tàbbi nañ ci bisimilahi, Yàlla nañ Yàlla may kàttan luñ ko yeggalee, luñ ci Yàlla sant yépp, Yàlla defal ñu ko muy atum naataanga ak atum teraanga. Bu koy dellu si déwén, Yàlla nañu fekk ci xaala bu gën bi ñu fekk ren. Tey ñoo ngi fas yéene waxtaanee alhijratu nabawiya, durusun wa hibar wa xawaidun wa sulukiya. Gàddaay yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buñ koy jàngat ay leçon la ak i xalaat ak i règlement ak i ay jikko, ay sóobuwaay. Biñ ko bëggee jàngat nag, dañoo nattoon nit jot ay borom xam-xam yuy yëngal ci côté bi ñu nekk, ñu woo leen ñi comp ci seen jot wuy si bi. Ci jiitu ci ñooñu mooy borom xam-xam bu ñu tuddee Alxaaji Yuusu Njaay, moom ngeen jàkkaarloo ni muy jàngkat di jàngalekat. Jàpp naa ne plateau bi miin na ko, jaar na fi. Alxaaji Yuusu Njaay yegsi na ci jotaay bi, ñu ngi koy dalal jàmm, di ko masawu ci coono déplacement bi. Ñu contacté woon it borom xam-xam bu ñuy tuddee Cheikh Mohamed Santi Sabali, moom ngeen jàkkaarloo ni. Cheikh Mohamed Santi Sabali moom it mu doon saabu nachit ci xale yi nga xam ne ñu am courage lañ pour liggéey. Yegsi na ci jotaay bi, ñu ngi koy dalal jàmm, di ko masawu ci coono déplacement bi. Contacté woon ci Alxaaji Góora Siise, moom it mu doon saabu nasit, donte xam naa sant wi rek moo xaw a doy waar. Yegsi na ci jotaay bi, ñu ngi koy dalal jàmm, di ko masawu ci coono déplacement bi. Waxtaan bi nag ñu ngi ko tënk ci bëgg a leeral lan mooy gàddaay ci lislaam. Lu tax ñu bëgg a laajte lan mooy gàddaay ci lislaam? Atum jullit ñi sanal xijri moo teru. Te gàddaay, soo demee ci orientaliste yi muy mustasriqoone yi, dañuy wax ne yonent bi gàddaay yu toon, dafa dawoon.
Ba am na ci jullit ñi sàggat ñi sax ñoo xam ne dañuy jël terme boobu ne yonent bi la maa farra rasul la ñuy bind ci seen téere bi yonent bi dawee. Te yonent bi doonut kuy daw. Même jullit ñi fi préparé ba leen fi sax am na ci ñoo xam ne fu leen dee fekk fa la ñu dee, mais duñ daw, waxantuma la moom. Loolu tax ñuy laajte lan mooy gàddaay ci lislaam, ndax gàddaayu yonent bi dem Madinatu Munawwara gàddaay pour daw la wala gàddaay pour sàkku leneen? Ñaareelu tomb bi ñu bëggoon a xam yonent bi nan la yenoo coonooy gàddaay moom ak ay saxaabaam, ndax coono bi coono mënta gën a rëy fa nga miinoon juddoo fa nga xëy na ko fa yel banding, bàyyi fa sa alal, bàyyi fa sa jabar, bàyyi fa lépp, num ko supporté moom ak ay saxaabaam. Ñetteel bi, yan leçon lañ mën a tirer ci yoo xam ne ay xalaat lay doon yu nekk ay jikko ñu ab jullit mën ko jariñoo ci gàddaay gi nga xam ne yonent bi gàddaayoon na ko. Ñeenteel bi, jeexitalu gàddaay nu mu jeexitalee ci société boo xam ne société islamique la bu sosu ci Madinatul Munawwara. Gàddaay gi am na lu mu fa jeexital, lam fa jeexitaloon nag nan la ko ab jullit mën a teqantalee mën ko dundee bis ni ki tey. Lii lañ bëgg a waxtaanee. Mu mel ni jàpp naa ne buñ jàngatee gàddaay ci boppam rek, jullit bu ne boo toogee da nga am kersa, ndax suñ xoolee tey li dox ci monde islamique mën nañ wax ne troisième guerre mondiale moo taxaw. Te troisième guerre mondiale bi taxaw ci pays jullit ñi rek la. Ay jullit ñooy jël ay bomb di ko gëqante ci seen biir, ñeneen ñu doonul ay jullit di leen ci encouragé. Boo xoolee li xew Syrie, xool li xew Libye, xool li xew Yaman, mu doon lu kenn mënta layal, kenn mënu ko layal. Moom kay da ngay def lu la neex rek, waaye xam ne tegul fenn lu may bànneexu bakkan la. Tey Cheikh Youssouf, gannaaw buñ la nuyoo dellusiwaat ci jotaay bi, boo nuyoo bokk yo pare, bëggoon nañ ko ñu leeralal lan mooy gàddaay ci lislaam, ndax yonent bi bi muy gàddaay dem Madinatul Munawwara daf doon gàddaay pour daw wala daf doon gàddaay pour am lu muy sàkku ci?
Macha Allah. Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Suma salaatu wassalaamu ala rasulihi Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Qala taala lilfuqaraa almuhajirin alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika hum sadiqun. Wa qala rasulu sallallahu alayhi wa sallam innama al a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kaana hijratuhu ila Allahi wa rasul fa hijratuhu ila Allahi wa rasul wa man kaana hijratuhu lidunya yusibuha aw li imraatin yankixuha fa hijratuhu ila ma haajara ilay. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Bi tey asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
May am mbégte dajewaat ak yow ci plateau bi nga xam ne damay sawar lool, ndax li tax ma ciy sawar moom mooy niveau bi muy am, waaye te yow yaa ko fa yóbbu, mooy orientation yi ngay def ak tawjihaat yi. Loolu day tax toujours may sawar wuy sa plateau bi. May profito ci li nga tàmbalee woon ci nga xam ne góor gi ñu doon wane léegi. Doon na doy rek ñu yemoon ci lim wax daarul habibi qulubuna tahwaha. Tey ñu war a waxtaane dëkk boobu mu considéré ak moom. C'est pas hasard. Kon yàlla na ko yàlla yërëm. Bi may xalaat wax ci moom tamit dafa am lu ma mas a dal lu mel nii. Ndax bi ñuy nekk Caire ardul xurba, ma war a présider benn gàmm, ma nekkoon président amical, wala présider benn màggal, ma en tant que président amical, wala présider jour fayda, ma nekk en tant que président amical. Ñu war ma wax loo ci mag ñooñu. Ma toog xalaat tuuti en tant que président nga xam da nga war a boole ñëpp. Bi may toog di xalaat rek mu mel ni dafa am lu ma dikkal ci benn waxu imam Shafii. Ma ni ñii daal lu nit wax a wax, boo yemee ci li Shafii wax yaakaar naa dana ndar képp wax ji. Mu ne inna lillahi ibadan futanan talaqu dunya wa xaafu fitanan nazaru fiha wala ma ra'aw annaha laysa lil mar'i fiha sakana ittaxazuha lujjatan wattaxazu saliha al amali sufana.
est-ce que
Ma ne kon wax dëgg yàlla, kon ñii yàlla na leen yàlla fay, yàlla na leen yàlla yërëm, yàlla na leen yàlla gërëm. Bàyyi nañ fi ay traces, bàyyi nañ fi ay njàngat. Bu ñu góorgóorloo jëf lu toll ne li ñuy jëf wala ñu jéem rek, bu boobaa lu bëri dana yewoon ci ñun. Yàlla nañ ko yàlla defal. Kon bis la boo xam marqué na an umma islam yëpp.
Ci wàllu jëf, ci wàllu wax, waaye ci wàllu taxawaay. Te ñun fii ñuy waxee tey, looloo ci ëpp solo mooy jëf bi, mooy hijra bi. Su ko defee kon Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Li nga xamee ni moom mooy laaj bi nga xam ni ginnaaw bi ma nuyoo suma shabab yi, ndax yow tuddee nga leen shaabu nashid, shaabu nashid. Kon man maay ajuz boo xamee ni maay màgget mi nga xamee ni moom yaakaar naa, waaye la nekk rek ajuz boo xamee ni day yëngatu, donte xam naa ne sor yow ñu ay mbir. Jërëjëf. Kon yéen shabab yi nga xamee ni wax dëgg Yàlla alhamdulilah, tey hijra bi ñuy wax tamit ñoom ñoo ci joué rôle yu ëpp.
Ci lu wér.
Ci lu wér. Aboubacar rek lañ ci fàttali woon moo ci amoon bi jaam. Ña ca des ñëpp ay moins de 20 ans la ñu woon. Kon donc boo indee ay shabab, kon tamit li ñuy wax rek, teg nga mbir mi ci place am. Waatil qawsa baariha. Kon def nga mbir mi. Pour bañ a guddal, kon bu ñuy wax hijra mooy lan ci islam, ñëpp jàpp nañu migration boobu mooy déplacement, dafa bëri ay façon. Waaye ñun bii ñuy wax nag pour tënk waxtu rek, moom mooy hijra ci islam. Mooy nga bàyyi place dem ci beneen place. Moom mooy yenente bi def na ko, te duñ Madina la ko njëkkee, def na ko ci Habasha, mooy Éthiopie. Te boobu tamit amoon na ay asbaab yoo xamante ni taxul ñu jóg, waaye dañ koy leeral ni kon njëkkewul woon Màkka, Medina, waaye am na ñu mu yebaloon ñu dem Habasha pour benn objectif. Objectif boobu dafay feeñaat ci bii nga xam ne Medina, pour mën a boole ñaar yi. Loolu li ma ci jàngalewaat mooy ndekete islam tamit am na fu mu jaar ci Afrique sax balaa muy egg fi nga xamee ni foofu mooy kon Addis Ababa mooy Éthiopie, ku nekk xam ne dugg na fa balaa muy génnaat. Kon loolu léegi nag, ndax hijra boobu dañ ko doon def ndax daw wala dafa am luñ doon uti? Mooy kon bàyyi nañ Màkka dem Madina. Li taxoon du daw, déedéet, li taxoon moom mooy li talabi nusrat diin. Mooy yeneen bi dafa amoon benn objectif boo xamee ne moom moo ko animé, mu bëggoon ko def Màkka. Ci moment boobu amul espace bu mu ko defee sottiwul, mu gis beneen espace boo xam ne yaakaar nañ moo favorable, mu tëral. Ndax loolu am na lu ko jiitu, baya aqabatul ula ak saniya. Kon day nekkul woon daw, loolu day waree ni kon benn préparation la woon, amoon na benn place. Te loolu li koy firndeel moom mooy yenente bi muy wax ne ala rajulun yaxmilni ila qawmihi li anna xurayshan manauni an uballiga kalaama rabbi. Mooy ndax amul kenn kuy jàpp ci lii ci ay nitam ba ma mën a jotal li nga xam ne moom a tax a jóg, moom mooy kàddu Yàlla bi nga xam ne moom mooy. Kon du daw, waaye dafa amoon benn pour nusratu diin, mooy taxawal diine ci benn place. Te loolu aaya bi ma jàng tamit da koy firndeel, mooy alladina min al fuqara al muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim. Lan moo taxoon? Yabtaxuuna fadlan min Allah wa yansuruna Allah wa rasula. Kon du woon daw, waaye dafa amoon lu taxoon, mooy objectif bi mooy dem tasaare diine, mooy yaatal diine. Si loolu la ko préparé ñoo xam ne ñoo ko ci jàppale, ñu mel ni ñoom Musab ibn Umayr ak ñi nga xam ne ku ci nekk def na rôle boo xamee ni danañ ko gën a yaatal buñ ci tolloo. Waaye li ñu bëgg a jàngale mooy hijra bi nekkul woon ndax daw rek, ndax bu doon daw yenente bi pare woon na, moom Yàlla aaroon na ko. Parce que mi ngi wax ci beneen kii ne ba mu duggee këram keroog, benn doomam da ko xool di jooy, mu ne ko laa tabki fa inna Allaha yamnauni. Mu ne ko looy jooy? Mu ne ko damaa xam ne rek nit ñi. Mu ne ko déet, bul jooy, parce que Yàlla moom dana tax a aar. Mooy inna kafaynaakal mustahziin wallahu yaasimuka min annaas. Kon amoon na garantie bu dundoon Màkka tamit dara, waaye amoon na beneen préparation, amoon na beneen qadiya, mooy beneen objectif boo xam ne moom moo ko taxoon jóg. Loolu moo tax yenente bi ni kon acca gis nañ ardu boo xamee ni, te loolu li koy gën a firndeel mooy tamit du xalaatam rek, waaye tamit am na ci loo xam ne wax yu la, parce que doon wax uriitu daaral hijra, wan nañ ma ni man am na fu ma war a dëkk. Kon loolu moo tax nag loolu lu mu mës a gëm la, moo tax kon mu préparé woon pour daal di dem ci dëkk boobu. Kon du firaar, waaye du woon ragal, waaye dafa amoon objectif boo xam ne moom mooy nusratu diin ak taxawal ko. Te buñ demee ba la mu taxawal ci Madina rek ci njëkk at yi mu njëkk egg, dana xam ni kon daw taxul woon, waaye objectif bi lii la woon. Incha Allah loolu lañ ci mën a wax.
Jërëjëf Cheikh Youssouf Ndiaye. Cheikh Youssouf, bu ñu la déggee mooy ni nga commencé sa waxtaan ci ñaari anam. Kaafiya kulal kifaaya, mbir mi leer.
Jëmm ji nga leeralee léegi muy Cheikh Abdou Aziz Sy Dabakh ci Daarul Habibi, nga xam ne moom la ñëpp di mébét, benn la ci.
Waaw.
Ñaareel bi, aaya alquran bi nga jàng léegi, minal muhajirin, al fuqaraa minal muhajirin boobu firnde la ci ba tey.
Min
Mais mu mel ni feeñal nga ne kon andi nga réponse bu normal. Bu fekkee nit ki sañ na jàngatee hijra ne yonent bi daf doon daw, nga sañ a jàngatee hijra ne yonent bi dawutoon.
Déedéet.
Mais indi addila mal Muusa résultat yoo xam ne dañ koy làmb daj ko. Ndax gane yonent bi daf doon daw, daf doon gàddaay li nusrati diine. Mu doon terme bu am solo. Mu nusrati diine. Nga xam ne te loolu moo feeñ. Bi mu demee ba gàddaay gi taxaw ba pare. Gis nga ba mu demee ba ca xajjatul wadaa, la mu fa feeñal akmaltu lakum diinakum. Kon benn. Ñaareel ba mooy feeñal nga ne hijra googu buñ ko toppee, da ngay feeñal ne dañ doon préparé lu ñu tuddee bay atul xaq ba al ula wa taani. Mu mel ni yooyu yëpp ñëw na.
Ginnaaw gi la ñëw.
Gannaaw gi la ñëw. Ba tey bala ma tëj porte bi, xam nga jàngkat yi, da ngay am jàngkat yoo xam ne parfois dañuy dem ba mujj gi jàng yóbbee leen ci cànkute. Dafa am benn bindkat boo xam ne suñu mbokk naar yi, égyptiens yi, bu ñu tuddee docteur Mohamed Hachim Omar, bu fekkee sama fàttaliku naxuma.
Waaw, moom naa ko usul diin.
Waaw, docteur Mohamed Hachim Omar dafa bind benn maqaal waxoon ne hijratu yonent bi du hijra minal madina. Kon Isra wal Mihraj, mu ne yonent bi defutoon Isra minal man Makkata ila baytul maqdis, minal madina, minal Makka ila madina.
Madina la ko.
Maanaam noo ko jàngatee yow?
Waaw, loolu moom su fekkee delluwaat nañ rek ci boppu aaya ba, mooy suratul Isra, Subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa. Man question bi may posé, donte ñooñu ay kàngam lañu, mais ci baat yi ñun dañuy am ak tënk léeg-léeg lu ñuy tënk. Léegi ñun ñëpp jàpp nañu masjidul haram, masjidul haram ku nekk jàpp nañu Màkka la. Baat bi rek bu demoon ci lugaween masjidul haram, yaakaaruma ni li ñuy wax laa yatanaataxu anzani fi haza, mooy ñaari borom xam waruñu werante ndax masjidul haram mooy Madina wala Màkka, ndax am na fu mu ko préciser: laa uqsimu bi haza al balad wa anta xillun bi haza al balad. Ban balad la jublu woon? Mooy masjidul haram Màkka. Kon loolu yaakaar naa xëy na xam-xam dana yóbbu nit mu gis lu ñu gisul, waaye si suñu xam-xam yaakaaruma ne Madina la. Kii nu mu tudd ba pare dafa amaat yeneen dalil yoo xamee ni sax du dalil yoo xam ne naqliya, mais yoo xamee ni dalil yoo xamee ni kawniya la, maddiya la. Moom mooy boo demee ci riwaayaat yi ñëw ci Isra bi yëpp, da ngay dégg mu ne bàyyi naa néeg diw, te hadis yu wér yoo xamee ni day raawi bi day wax ni yeneen bi ci guddi googu mi ngi tëddoon ak nangam, mu jog ci nangam ci place boobu nekkuloon Madina, ndax boobu gàddaay amagul.
Baytu Ummu Hani.
Waaw, si baytu Ummu Hani. Xam nga kon loolu physiquement mënul woon nekk Madina, ndax boobu gàddaay agul. Ndax gàddaay gi mu ngi ñëw après ci 13 at.
Tey Jërëjëf Cheikh Youssouf, mel na ni loolu am nañ ci ak leeral, parce que man mos naa ci dalal benn professeur bu nekk fii université Cheikh Anta Diop, ñu di ko wax professeur Anne.
Loolu rek moom doy na.
Dama déggoon muy véhiculer xibaar yu mel noonu. Ma gis ne kii ku ko seetaan mu yàq.
Musiba am.
Ma dej ko ci jotaay ñu def ca débat, jàpp naa ne moom dootu def luñ mel. Gis naa sax benn waay bu sànku temps yi dama ci attaqué ci internet bi ne bi tey mu ne du dalal nit ak sunna, mu ne nit ak bidaa rek lay dalal.
Subhanallah.
Mu ne firnde bi tegtale ne man nit bidaa yi ci lay dox. Waa jooju ma dalaloon moom xamutoon li may jàngat sax, xamutoon lan moo ko tax a jóg. Xam nga parfois da nga gis benn waay boo xam ne day wax nii rek xashwa iyan, mais du xam sax li ñuy wax lan la. Tey Cheikh Mohamed, ma dellusi ci yow. Bëggoon nañ ko ñu leeral lan mooy hijra ci lislaam ak hijra yonent bi, ndax bi muy gàddaay dem Madina dafa gàddaayoon di daw, dafa la mu doon def daw la, wala dafa doon gàddaay gàddaay ak talab? Bismillah.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziare, di rafetlu jotaay bi, di jaar rek fi nga xam ne yéen ñëpp fa ngeen jaar, di jaale Sénégal gi yëpp ci Tiis fi nga xam ne moom moo dellu ci sunu kaw, di xalif bi nga xam ne mooy Cheikh Abdoul Aziz Sy Dabakh, Yàlla yokk leeram, boole ko yeneen beeg waa këram ci aljanna yi gën a kawe.
Amiin.
Di ndokkale itam jullit ñi ci at bu bees bi nga xam ne ci lañ dugg. Yàlla defal ñu ko atu tawféex, atu barke ak xewal yu bari, incha Allah. Di nuyu tamit mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bi, di ñaan rek lépp loo xam ne ñoo ngi ko fiy jàngat mu nekk loo xam ne lu ñuy jëriñ la itam, muy jëriñ société musulmane bi. Donc pour ñëw ci li nga xam ne moom nga laaj, bu ñu bëggee waxtaan ci gàddaay, comme ci ni nga ko tënkee, lan mooy gàddaay ak gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax daw la wala nekkul daw? Ndax boroom xam-xam yi li ñuy expliquer, li ñuy bind, te ñoom ñëpp dañoo wute. Li ñuy wax ci Maodo boobu dafa bari. Ku nekk teg na ay adillaam yoo xam ne ci loolu nga sukkandiku ba wax ne soit daw la wala du daw. Mais bu ñuy wax hijra ci boppam, dañ ne moom mooy luxatan, moom mooy nga jóge ci place dem ci place, wala nga jóge ci réew dem ci beneen réew. Loolu moom mooy nekk hijra. Mais istilaaxu hijra, dañ naan mooy nga jóge ci dëkku shirk wala kufr, nga dem ci dëkku imaan wala dëkku lislaam. Mu mel ne foofu hijra dafay tënku ci ñaari mbir. Buñ ne jóge ci place dem ci place, moo xam néeg la ak néeg wala mu nekk dëkk ak dëkk, foofu dañ koy tënk benn côté. Waaye dafa am beneen côté boo xam ne itam Yàlla junj nañu ko ci biir Alxuraan bi, mooy ne boo génnee sa kër di gàddaay dem ci borom bi subhanahu wa taala. Defe naa suratu Nisaa la aaya bi nekk, aaya 100. Boo génnee sa kër di gàddaay pour dem ci borom bi subhanahu wa taala, léegi nit kiy génn këram di gàddaay pour dem ci borom bi, oto lay jël comme kiy jóge ci place dem ci place walla. Donc su boobaa foofu dañ fay gis ñaari tomb. Benn bi moom mooy dafa am hijra zahiriya ak hijra boo xam ne baatiniya la, ci doomu aadama bi daf koy gàddaay jóge ci def lu bon wala wax lu bon, jóge ci ay bakkaar, tuub te dootu ci dellu, mu dem ci loo xam ne moom mooy sawaab, moom mooy yiw. Mu nekk ñaari fànn yooyu. Amaa li nga xam ne moom mooy ba xam daw la, man liir naa benn boroom xam-xam ci fi nga duggee, ki nga wax ne moo ngi nekk Égypte. Waaw, téere bi mu bind, gis naa ko ci def commentaire.
Docteur Mohamed Hachim Omar.
Gis naa ko commentaire ci loolu. Moom ni mu jàngatee waxu boroom xam-xam boobu moo dina buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daw, mu ne dawul ngir sauver bakkanam, mais dafa daw ngir sauver mission bi nga xam ne moom la ko borom bi subhanahu wa taala joxam. Dafa daw ngir sauver risaala bi. Donc foofu moom bu duggee ci fànn woowu, peut-être dina am luñ ko mën a déggal, dina am luñ ko mën a comprendre. Mais daw pour ragal moom ñu rey ko, képp koo xam ne nga nekk jullit wala nga bañ a nekk jullit, xam nga ne yonent bi amul loo xam ne ragal la. Ndem xijra dafa nekk sunna ci anbiya yu bari, ndax bu ñu xoolee ci taarix, yonent Yàlla Moussa hijra na, yonent Yàlla Ibrahim hijra na. Bu ñu ñëwee tamit ba ci jamono yonent bi, avant moom sallallahu alayhi wa sallam, balaa avant moo def hijra, njëkk naa def hijra fi nga xam ne moom mooy Taif. Waaye itam beneen bi nga xam ne moom moo njëkk am te mu nekk événement boo xam ne bu marquant la, moom mooy bu ñu jógee Makkatal Mukarram ci njiitalu Jaafar Tayyar, Jaafar ibn Abi Talib, ñu dem fi nga xam ne moom mooy Xabasa. Te objectif bi doon yonent bi lu tax mu yónni woon leen ñu dem fa ngir wone benn exemple. Exemple bi mooy leen dañoo nekk ci sunu réew, ñu am sunu lépp nekk fii, mais comme amuñu fi jàmm, ndax nguur yi fi nekk, ndax ñiñ fiy dundandool mënuñu fi sauver wala mënuñu fi am liberté bi nga xam ne moom mooy liberté gi war ngir ñu mën a jaamu Yàlla ni mu waree, ni ñu ko borom bi subhanahu wa taala santé. Léegi dañuy dem ci réew boo xam ne dañ fay am jàmm, dañ fay respecter suñuy droit. Ku bokk na ci sifa ak melo yi nga xam ne yonent bi joxoon na ko buur ba, mooy buur bu maandu la. Ku loolu waraloon hijra boobu. Ba yonent bi di gàddaay sallallahu alayhi wa sallam, ndax dafa amoon ay muamaraat yu bari yoo xam ne Quraysh defoon nañ ko. Boo xoolee ci jiha boobu ak li muamaraat yi Quraysh defoon ak métital yi nga xam ne ñoo ngi ko doon teg moom yonent bi ak képp koo xam ne ànd nag moom, loolu ci ndigalu borom bi subhanahu wa taala mu waroon jóge fi nga xam ne moom mooy Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara. Ci jug boobu pour yóbbu li nga xam ne moom mooy ay valeur.
Pour yóbbu li nga xam ne moom mooy risaala bi, mu sauver ko, ndax foofu mu nekk mission bi mënatu fa, mënagu faa nekk loo xam ne luy meññ la. Te am na beneen programme boo xam ne Yàlla moo ngi ko teg ci yoon bi, moo xam mu nekk bayatu aqaba bi cheikh bi wax léegi, al ula wa saani, ba li nga xam ne loolu ba mu eggee Madinatul Munawwara loolu la fa defee. Kon ñu jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn Makkatal Mukarrama, moom la ko borom bi subhanahu wa taala joxoon, waaye itam ngir ñoñal ñi nga xam ne ñoo ko wëroon ci ay jeunes ak ñi nga xam ne ñoo gëmoon, ndax ñooñu seen avenir weesu na fi ko waa Makka tënkoon, foog ñu génn ñu mën a am li nga xam ne moom mooy liberté dund seen.
Jërëjëf Cheikh Mohamed Santi Sabali, bu ñu la déggee mooy feeñal nga ne hijra mooy jógee ko ci place dem ci place. Wax nga ne loolu danañ ko firee, mais buñ jëlee en réalité ci istilaa bi mooy gàddaay ci place boo xam ne dañ fay bokkaale Yàlla, dem ci place boo xam ne da nga fa mën a ñoŋal sa jaamu Yàlla, ñoŋal fa sa pas-pas. Te yonent bi jamono bi muy gàddaayee Makka, booba Makka fees na dell ak i xiram ak i bokkaale Yàlla. Kon benn réew rek ci kaw suuf la, benn place moo doon fardul wahid, mu dem fa pour ñoŋal pas-pasam ak ñi mu àndat mooy Madina. Wane nga ne comme ni ko Cheikh Youssouf waxee, am na bu ko jiitu woon boo xam ne bañ ba mu gënee tar demutoon, mais yebal noonu la ne leen neen dem leen Habasha pour mën a ñoŋal seen pas-pas. Kon mel na ni tekkiwul daw, li muy tekki mooy ñoŋal la nga yor ci place boo xam ne jëmbut boo fa nekkee mën naa am lu ca ruus wala mën naa am lu ca soppeeku. Wane nga ne buñ jëlee baatu firaar bi sax utiliser ko ne daw la, mën na nekk daw, mais daw pour sooy li nga yor, mais du daw daw ak ko ragal. Yaa ngi yore ëmb, gis nga ne soo dawut gaa yi sant si sa teppi ko, nga daw pour ñoŋal ko, mais dawuloo pour ragal. Loolu moom nga ne mën nga tekki loolu. Nga ne te baatu hijra buñ ko jëlee feeñal nga ne sunnatul anbiyaa la. Yonent Yàlla yónni woon yëpp gàddaay nañ, tudd nga ci Moussa, tudd ci Ibrahima, tudd ci yonent Yàlla Shuayb, ñëpp. Kenn ku nekk wax nga ne am na jamono bu mu toll woon pour li muy doxal mën a sotti faw mu jógee ko fi mu nekk dem feneen. Te même boo ko toppee sax ci biir taarixul islaami, hijra noonu la continuer. Boo ko toppee baag si ci réew mi ñu dund man ak yow tey, kilifa diine yi fi nekk yëpp kenn ku ci ne tey buñ seetee fa nga nekk tey actuellement, cosaanoo fa woon. Am na feneen foo nekkoon, nga gàddaay pour ñëw foofu, former fa dëkk, former fa mbootaay pour ñoŋal li ngay woote, ñoŋal sa lislaam. Kon hijra boo ko seetee ñiy liggéeyal lislaam ñoo koy def. Waa ji bëgg a yàq nag, faw mu yàq. Parce que ki bëgg a yàq men dafay fekk nag am ñu ko nangul. Ñi ko nangul ñooy ñi dak seet croiser le bras seetaan rek la mën naa nekk. Boo d'accord ne mën naa nekk, jàppal na ñàkk mën naa bañ a nekk. Tey jërëjëf Alxaaji Gora Cissé, boo ndekkiw nag xam naa doo fi wax luy jariñ tey. Kon ni ñuy def mooy ñu delloo la kàddu gi, nga jox ñi sa xalaat ci hijra ci lislaam mooy lan, ak hijratu yonent bi daw la woon wala sàkku nu sax.
Ahmadaka rabbi hamda sakirin wa usalli wa usallimu ala hadil amin nabiyuna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam al arabiyi al madani al xuraysi. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante borom bi subhanahu wa taala, julli tey sëlmal ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ëttug lislaam. Mudir tamit di la jaajëfal bu baax a baax ci invité bi ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi. Du ma sori rek ni mbokk yi def, man foofu laay duggee ñaanalaat Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabakh, Yàlla yokk ko leer bu baax. Kon ni ñu mën a jàng si moom, mun nañ jàng si moom lu bëri. Man dama ciy jël benn rek. Dafa jàngale sax doomu baay naka lay dundeek doomu baayam, ndax xam nañ ni sëñ Moustapha Sy Jamil moom moo ko tuddee Jamil. Kon loolu yëpp ba Jamil bi sax dafa dem ba law ba tur bi sax dootoo ko déggati. Kon wane ni doomu baay ak doomu baay jàmm rek moom moo fa xaj. Kon mun nañ jël ci moom lu bëree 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 bëri. Mudir, comme temps bi dañ koy sóoraale, damay ñëw rek directement ci li nga xamante ni moom la moom nga laaj. Foog naa moom mënuma fi génnee sax loo xamante ni mbokk yi waxuñu ko, ndax boo xoolee moom hijra, définition boo ci joxe rek dafay neewnaat beneen répétition, takraar lay doon, mooy jóge ci place dem ci place. Lu yàgg la nag ci biir àdduna. Bu njëkk da nga daan gis dañ ko doon defee, jóge ci place dem ci beneen place. Am na ñoo xamante ni ñii dañ fa daan uti xam-xam, lu ëpp lu gënoon bëri dañ fa daan wuti xam-xam. Am na si ñoo xamante ni sax daawuñu dellu si sax seeni dëkk, mais dañuy gën a Tànn fi nga xamante ni fa la ñu nekk. Moo tax nga gisoon si amoon si ñoo xamante ni sax seeni njaboot dañ si daan tasaaroo. Ndax daawuñu am wàññeeku boo xamante ni li ñu bàyyi fii ñu ñëw pour tegaat leen ci yoon bi nga xamante ni foofu lañ leen war a teg. Moo tax nga gisoon li ci gënoon fës uti xam-xam la, dem tukki ngir uti xam-xam moo ci gënoon fës. Waaye léegi nag commencé na dem uti koom-koom ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni bite bite yi di nga gis tey ñu soxla ko ci àdduna. Mais nag bu ñuy wax nag hijra bi nga xamante ni moom la ñuy wax mooy ci lislaam, dafay nekk benn lenn loo xam ne taarixul islaamiya du ko fàtte, muy événement boo xamante ne dañ koy tuddee événement bu historique, mooy loo xamante ni histoire la, dañ ciy dellu. Kon ni ngeen ko waxee léegi, du gàddaay buñ ko waxee rek jóge Màkka la dem Madina, mais amoon na bu njëkkoon muy Éthiopie, amoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaakaar bi mu amoon foofu muy xabasa, yaakaar boobu am na. Ndax dem nañ sax ba tuubloo fa ki nga xamante ni moo nekkoon buur ba ci fexe yi nga xamante ni moom lañ ko teg. Muy acte boo xam ne njëkk na ko teg. Waaye bi gën a marqué ci gàddaay bi mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee Màkka dem Madina. Bi mu fa demee rek, loolu taxul ñu ne loolu hijra la bu mag. Mais bi saxaaba yi commencé jóg, ñoom ñëpp commencé koo topp, ñu bëri ci lañ wax ni gàddaay bi nekk na gàddaay boo xam ne gàddaay bu sérieux la. Nga gis ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir gàddaay boobu dafa nekk jamono boo xamante ni gàddaay boobu moo nekkoon gàddaay boo xam ne da ciy jaar pour sauver li nga xamante ni mooy diine l'islam, protéger li nga xam ne mooy l'islam. Ndax xam nga ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko borom bi subhanahu wa taala yónnee, nekkul rek ñëw di làmbatu, mais dafa amoon ay kàngam yoo xam ne da leen a formé woon ci wàllu xam-xam. Xam-xam boo xamante ni lu ñu jàng rek dañ koy jëfee, ay nit yoo xamante ni nit ñu dëgër la ñuy doon. Te commencé woon nañ leen di leen sonal. Kon loolu tamit mun na nekk pertement ci ay nit yoo xamante ni objectif bi nga xamante ni bëgg nga fa yegg ëllëg. Nit ñooñu buñ leen faagalee rek doo yegg fi nga jëm. Loolu bokk na li tax borom bi subhaanahu wa taala daal di dogal li nga xam ne mooy gàddaay bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak saxaaba yi dem Madina pour ñu wattu li nga xamante ni mooy diine l'islam ba fu ñu bëgg a egsiwaat ëllëg. Kon ni ngeen ko waxee sànq ci xadis bi, innamal a'maalu binniyaat, loolu mën a nekk loo xamante ni dafay yomb ñu mën faa yegg. Ndax lay tax ñu yegg fa du ñëw rek dóorante comme niñ koy wax léeg-léeg jihaat, déedéet. Mais ay yoon la yoo xam ne day tegu ci xalaat, day tegu ci xam-xam, ñu mën a yegg fi nga xamante ni foofu la jëm. Du moom rek moo njëkk a gàddaay, moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mën nga jël rek diggante Yonent Yàlla Moussa comme niñ ko waxee ak Xudar. Bi muy gàddaay, gàddaayu lan la? Est-ce que gàddaay ut xaalis la? Mais gàddaay la pour xam-xam. Kon lu yàgg la ci li nga xam ne mooy àdduna bi. Kon gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu nekkul gàddaay boo xam ne gàddaay la pour daw, pour ragal. Ndax Yonent bi am na wéeruwaay bu dëgër. Xam nga olof dafa naan ku amul wéeruwaay da ngay neex a bu max. Waaw, moom amoon na wéeruwaay bu dëgër boo xamante ni bu ñu naroon dal ci kawam kenn du egg ci moom. Kon gàddaay la boo xamante ni dafa demoon pour protéger li nga xamante ni mooy l'islam. Li mu doon xaar tey mooy li Màkka nekk tey. Kon loolu moom moo waral gàddaay bi, mais nekkul gàddaay boo xamante ni gàddaayu daw la. Loolu nag mi ngi xewee woon ginnaaw bi nga xamante ni Abu Talib génn na àdduna. Ci la gàddaay boobu daa di am, ndax amatul ñoo xamante ni ñoo koy soutenir. Mën nañ wax sax ñoom mu dee ñi nga xam ne ñoo wàllu taarix, ñu tuddee ko amul xusn, muy atum boo xam ne atum njàkkare la. Kon suñ doon tënk daal gàddaay ci lislaam, mudir, noonu lañ la koy tënkalee.
Jërëjëf Alaaji Gora Cissé, mel na ni buñ la déggee feeñal nga ne gàddaay mooy toxoo ci place dem ci place. Mel na ni jox nga ñu lay taay ne même laata ñuy egsi ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel ni sunnatul ayaat la. Ndax boo xoolee daara yi, parfois nit dafay gàddaayee ci daara dem ci beneen daara, toog fa jàng fa xam-xam la neex Yàlla mu jàng ko fa. Parfois nit gàddaay dem ci daara ba faf dëkk fa sax. Loolu nga ne noonu la sunna la soo xam ne noonu la ko àddina bi doon def te daawul. Nga ne yonent bi it bi mu ñëwee ci loolu, même chose pour ñoŋal li mu yore, pour mu jógee ko ci place bi dem ci beneen place. Ba saxaaba yi fekk ko ci jiitu woon na ko gàddaayu Abasa. Mu am résultat yoo xam ne yu ñuy làmb daj ko la. Ndax dem nga ba tuubal buur ba fa nekkoon. Wane nga ne kon loola wér na. Mel na ni boo ko di seet sax ci hijra Habasa boobu, dinaa ciy faral di joxe misaal ne bu ñuy ñëw ci li ñuy tuddee dialogue islamo-chrétien.
Benn gënu ci ëpp efficacité buñ mel. Ci relation bi doxoon buuru Abasa boobu ak yonent Yàlla Muhammad, nam dalalee woon jullit ña, recevoir leen, dalal leen. Ba yonent bi sax jabar jooj mu doon takk mu génne canal ko. Mu doon loo xam ne kon mel na ni natija mal muusa la wala résultat boo xam ne da nga koy làmb di ko daj. Mu mel ni kon loolu yëpp gàddaay suyee na ko.
Dëgg la.
Gàddaay suyee na kon diggante boobu. Gàddaay suyee na yonent bi gàddaay jógee ko Màkka dem Madinatul Munawwara pour ñoŋal diineem. Mais tekkiwut pour daw. Kon yonent bi baatu daw dafa ëpp ci moom.
Dëgg la.
Maanaam jàpp ko. Xam nga baatu daw dafa am ñum jàpp.
Amul lu muy daw sax.
Boo ko nattee ci ko sant Cissé wala Touré daw jàpp na ko, mais yonent bi daw jàpp ko. Tey jazakumullah. Cheikh Youssouf, ma del si at ci yow. Bëggoon nañ xam gàddaay ku nekk xam na ne dafa am ay conséquences. Dafa am ay nattu, am ay fitna. Ban secret moo nekkoon ci gannaaw yonent bi ak i saxaabaam ñu mën a yenu coono ba? Yoonu la ci nekk ci ay fitna. Surtout tàqalikook alal yi, tàqalikook njaboot bi, tàqalikook fa nga juddoo woon gën koo miin. C'est secret, ban secret moo ci?
Waaw, jërëjëf Cheikh bi tey mooy nuyuwaat sama gaañ yi. Di leen wax ni wax dëgg Yàlla ku nekk xam na gàddaay. Firaaqul ahl wal ahiba. Conséquence bi si njëkk rek mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu demee ba mu génne ba gestu màkk am na lu mu wax. Wallahi la ahabu biladillahi ilayya walaw la anna ahlika axrajuni maa xarajtu. Dem na bay génn dëkk bi gestu naan wallahi dëkk bi may bàyyi day mooy dëkk bi gën a tedd, bi ëpp cofeel ci man. Su dul woon say nit ñoo ma génne du ma mës a génn. Kon gis nga ba tey li muy tekki rek moom mooy am na fu mu ko toll woon. Léegi sirr bi, secret bi nga xamee ni moom mooy li tax ñu ñeme yanu coono boobu. Dañuy delluwaat toujours ci ay alxuraan. Lii Cissé wax dafa am Yàlla loo xam bu koy yeneen bi mu koy préparé day préparé ay nit. Min al muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Ñooñu dañ leen préparé woon ba ñi nga xamee ne mission bi nga xamee ne moom la yenente bi war a dox sallallahu alayhi wa sallam dañ leen ci préparé ci anam bu nekk. Xëy na bu ñu tuddee ci ahdaas yi si lay sirru bi di feeñ. Mooy bu ñu tuddee événement bi ni muy déroulé. Si ngay xamee ni si ngay xamee secret bi. Bi maanaa nga jël si kenn ku ñuy wax par exemple Abu Salama. Keroog bi muy gàddaay demoon na Abasa bi kii tudd. Mais bi ñuy dem Madina dafa bokkaat ci ñi nga xamee ni ñoo jiitu. Keroog bi mu demee bay génn mbokk yi dañ ko kar ni ko kaay demoon nga Habasha, léegi yaa ngi jëm Madina, léegi sa doom yow sa bopp yaa ko moom, waaye suñu doom ji ñun ñoo ko jur. Mooy Ummu Salama. Mooy al Hind al Maxzumiya bi ñu xam, Hind al Maxzumiya. Kon yow du dem. Mu jaral ko ba ñu xëccoowee mu bàyyi leen ak seen doom. Moom daal di dem. Mais Hind Maxzumiya tamit bi nga xamee ne moom mi ngi yor Salama muy doom ji war ko yóbbu, ñoom ñi nga xamee ne ñooy bàyyu Hind ni Abu Salama, mbokk Abu Salama yi ñi nga xam ñoo ko jur, ñu yow day seen doom bu jigéen yéen a ko moom, waaye suñ doom bu góor ñun ñoo ko moom.
Jël leen seen doom, ñu jël suñ doom.
Waaw, lii li gars yi di wax abnauna abnaahum abnauna wa banaatuna abnaahum abnaau rijal axarina.
Ay naam.
Waaw, li loolu mu ne ko kon jël leen seen doom. Ñoom ñu xëccoo xale bi ndeysaan ba loxo bi summeeku. Xoolal sacrifice boobu. Si noonu la toogee di jooy bis bu jot ba keroog muy am jàppandal ci kii bi. Sirr bi moom mooy lan? Sirr bi moom mooy amoon nañ ibtixaa. Dañoo demoon rek pour sàkku ngërëmal Yàlla. Moo taxoon mu jaral leen lu nekk. Waaye dañoo dem pour nusratu rasul. Mooy xabar dañu am benn projet boo xam ñoom ñëpp ko bokk te war na sottee foofu. Moo taxoon mu jaral leen lu nekk. Sirr boobu moom la ñuy gisaat ci Suhayb ar-Rumi. Keroog bi nga xamee ne moom mi ngi préparé di dem, war a gàddaay. Ba mu génnee gaañi dañ ko kar. Fekk tu ko nekk xamoon na Suhayb benn moment dem na ba am alal bu bëri, gaañi jàpp ko. Ni ko dangay fekki Yonent bi salaam, mu ne waaw. Ñu ne ko léegi kaay yow mënoo dem, ndax yow bi ngay ñëw jiite naa leen saalukan faqiran. Bi ngay ñëw saaluk moo ñoo ñuy tuddee ñun Samba Boy, koo xamee ni ku tekkiwul dara.
Tekkiwul dara daal.
Waaw, lii tubaab di wax ville. Nga xam ni du doon dara. Léegi tey nga nekk fi tey ba teraa nga fekk la fi nga ni dangay dem. Mu ne leen loo leen soxla ci alal, bàyyi naa leen ak sama alal yépp. Mu jox leen alal ba mu jeex tàkk. Bi mu egsee Yonent bi def ni rabiha tijaaratu Abu Yaxya.
Bénéfice na, barkeel na commerce bi Abi Yaxya def mooy saxami. Mooy kon la mu jaayanteeg boromam moom mooy loolu. Buñ ko jëlee exemple ci Aboubacar, buñ ko jëlee ci keneen. Kon sirr bi moom moo daan lan? Sirr bi moom mooy dafa amoon loo xam moo duggoon seen xol. Moom mooy ñu amoon benn objectif ak yenent bi, moom mooy mu jaraloon lu nekk ba nga xamee ni sax mooy seen alal ak seen bakken ak lépp lu ñu amoon. Moo tax gis nañu kon te loolu moom moo tax mission bi réussir. Te bu ñu ñëwee ba ci yenente bi ni mu nekkoon abqariya di taxtit si ngay si laay gën a leeral loolu. Mooy kon sirr bi du dara lu dul woon moom mooy dañoo amoon benn secret mooy boo xam ne ibtiga mardaati rabbi, dañ ko doon def ngir sàkku seen gërëmal borom, parce que xamoon nañu ñoom li ñuy ut ci àdduna bi yëpp àllaaxira moom moo leen ko gënal. Ndax ci kii lu mu wax léegi hijratu min diiqi dunya ila saatil axira. Kon gis nañ àdduna bi luñ fi mën ci am moom mooy am teraanga àllaaxira bu dul jeex moo leen ko ëppal. Kon gis nga kon dootuñu gis leneen. Seen secret moom mooy gërëmal Yàlla boobu moo tax ñoom ñëpp ñu termine ci radiyallahu anhum wa radu anhu.
Azim.
Loolu moom moo tax kon moom luñ mën nañ génne nag yeneen secret, mais objectif général moom mooy yenente bi dafa waxoon ni dama préparer ay nit asxaab yi, mais ñooñu lan moo tax ma préparer leen? Dama yor mission boo xam ne dafa rëy te kuñ ci préparé mënoo ci ànd. Moo tax boo doon gis ñoom biñ leen formé ci Daaru Arxam ay lim yu ndaw la ñu woon. Léeg-léeg nga bokk ak nit mu ñëw ñu wàññi nit ki bàyyi ko fa. Te yéen a bokk lépp, yéen a bokk gëm-gëm, waaye seen pas-pas yi ak seen mentalité ak seen kii dañoo tolloowul. Moo tax secret bi nekkul lu dul woon yaa Cheikh la, moom mooy ak ibtiga mardati rabbihim wa nusrati diinihim. Parce que li tax moom mooy ngay gis ci la ñuy jànge, da ngay gis ci biir dafa amoon lu ñuy tuddee al yaqin ci biir, ndax wóoroon nañu kalimatullahi hiya al ulya. Dañoo gëmoon ni résultat final bi ñoom ñoo koy te lu ñu gëmoon la moo tax ñu mën a dem ni secret bi moom mooy ñu ngi it ngërëmal suñu borom te xam nañu fu ñu mujjee tamit kalimatu. Demoon nañ ba benn moment, nga baal ma rek pour ma bañ a guddal foofu. Xabaab Ibnu Arab ñëw na benn bis, coono bi metti, ñëpp di duma ba mu ko mu ñëwee, ah ala tad'u lana ya rasulallah, xanaa nag doo ñu ñaanal ñun kat, ñun moom mbir mi tar na fu nekk, lépp nangu nañ ko dóor te ñoon ñu néew dool la. Yenente bi keroog fa qaada wa marra wajhu, dafa taxaw toog kanam gi xonq, mu ne ko xanaa doo bàyyi xel ñi leen jiitu woon, ñooñu daan nañ jël nit di ko siyee di taqali yàpp bi ak der bi ngir gëm gi mu gëm. Yéen est-ce que àgg ngeen fa? Man maa ngi leen di bégal ni da ngeen dem ba diggante Hadra Mawt, Hadra Mawt mi ngi ci Irak ak fële ci Yaman, da ngeen dem ba nit ki dafa dugg du ragal lu dul Yàlla. Kon am na ndimbal buy ñëw, waaye dafa laaj sabr wal yaqin. Su ko defee loolu moom mooy indi ak tamkiin wan nusra. Boo leen muñee am certitude, mooy secret boobu moo leen indil si ngeen de am victoire bi ëllëg, te victoire bi ñëw na. Moo tax après li ñuy wax hijra mooy laa hijratu baadal fatxi, ndax dem nañ ba léegi foo bëgg a dem dem fa, kon amatu fa. Macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Youssouf, buñ la déggee kon secret bi nekk ci gàddaay gi ak la ca nekk ci coono fitna yépp, feeñal nga ne yonent bi laata muy gàddaay taxaw ne na saat baaraam Makka ne ko maa ngi génn ci dëkk bi nga xam ne moom laa gën a bëgg ci àddina bi, su tekkiwul ne sa fekkoon ne saw nit génne wuñ ma du ma fi génn. Mu mel ni ba muy génn booba wax jooju wax ju rëy la ba mu koy wax.
Macha Allah.
Nga feeñal ne li secret bi minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullah, dafa dañoo jaayante, signé pacte ak seen borom, wane ne lii ñu signé ak suñu borom engagé ba jeex rek.
duñ ko
Loolu nag dafa neex di jaa comme ni nga ko wanee boo ci joxee Abu Salama, Hindul Maxsuumiya, xam nga ne fa mu toll woon ak goro ya ñuy xëcc ante ak jabar ji ak doomam bañ fuq mbaggam, mais jaral na ko hijratul ahl wal maal wal awlaad yëpp, parce que wal aqibatu lil muttaqin, pour résultat ku ñu ragal Yàlla rek ñoo koy am. Mu jaral ko. Nga joxe ci ku mel ni Suhayb Ruumiya la mu yore woon ci xaalis bi ko gaa yi bëggee bloqué, mu jaral leen bàyyee leen ko dem, ne la nekk fa Yàlla moo ëpp li nekk seen loxo. Mu mel ni kon sadaqu ma ahadullah ajooju firnde la. Kon ibtiqa ridwanullahi moo leen dugal ci luñ mel yëpp, loolu mooy secret bi. Lu mu jafe-jafe-jafe, lu mu métti métti, ñoom xam nañ ne luñ fi mën di bàyyi tey ak luñ ko mën di natt nu mu toll, la nekk fa Yàlla moo ko ëpp. Kon mel na ni gëm Yàlla gu mat lool. Léegi nag ñun ci jamono bii ñu dund tey en tant que ay musulman, ñëpp d'accord nañ jullit lañ, mais kóolute ci Yàlla moo des. Maanaam ñee dañoo amoon kóolute gu toll ni Ñoom leen Yàlla dig luy am la.
Luy am la fi leen.
Lañ dëyalante Yàlla yi lu ñu matale la. Moo tax ñu mën a gàddaay almaalu wala ahla dem Madina. Tey Cheikh Mohamed, bëggoon nañ xam gàddaay la ci nekk ci fitna ak coono. Lan mooy sirru bi nekk ci yonent bi ànd ak saxaaba yi? Dëkk Màkka, juddoo fa, màkkee fa, màggee fa, am fa alal, am fa doom, am fa njaboot, am fay mbokk, ne leen fa yël banding dem gàddaay jëm Madinatul Munawwara. Fekk sirru bi lan la?
Jërëjëf. Di wax ne rek li nga xam ne moom lañ mën a tënk ci laaj boobu. Ndax bu ñu jàngatee histoire, gàddaay bu nekk balaa moo am, dafa am ay sabab yoo xam ne moom moo ko waral ba mu soog a antu. Bu ñu xoolee sallallahu alayhi wa sallam, li nga xam ne moom moo waral gàddaay gi, ni saxaaba yi doon dundee biir Màkka, ni leen waa Quraysh doon sonnalee ci ay mbugal, ci ay wax yu ñaaw, ba moom ci boppam moom yonent bi, mbir yu métti yi nga xam ne ñoo ngi ko doon teg. Ndax bu ñu xoolee ci histoire da ngay gis ñu ne la dañ ko doon tuur mbali di yenn wax yi ñu ko doon wax. Donc am na yu bari yi ñu doon jànkonteel. Weesu loolu, muqaataa bi nga xam ne muy embargo bi nga xam ne waa Quraysh defoon nañ ko ci jullit ñi. Mu nekk septième année ba dixième, mu nekk 10e année ba 13e année bi.
Ñetti at.
Muy 3 at. Ñu embargo leen, du ñu jëflante ak ñoom ci dara. Mu mel ne ñooñu dagg nañ bépp lien bu nekk seen diggante. Déjà ñoom commencé woon nañ dund nakar ak métitu tekkalikoo ak say mbokk, say dëkkandoo ak say waa réew. Te boobu ñoo ngi ci biir réew mi. Ñoo ngi commencé yëg métit ak nakar. Ma gëm lii, sama morom gëmul loolu, te man li ma gëm mënuma ko dund ci jàmm. Moom moo ngi dund li mu gëm, te man li ma gëm mënuma ci exprimer wu, aw ma ci liberté. Ba loolu amee, nga gis ne bokk na ci sirru yi. Yonent bi ba mu nekkee ca néegam, ba gaa yi ñëwee ba encercler néeg bi ba mu war a génn, moom xam na li muy bàyyi ci ginnaaw, ndax ba muy génn moom rek a génn. Moo ngi bàyyi yi ngi filim yépp, moo xam muy alal, moo xam muy mbokk, muy doom, lépp loo xam ne dafa bokk ci doomu aadama, te lenn lu la ci manqué rek mu nekk manquement bu rëy. Même bu fekkee yonent bi amul manquement bu ñuy wax ci moom, mais ci société, ci dundu société, ku nekk dafa am benn cër boo xam ne moom la ciy représenté. Mu war a génn bàyyi loolu yëpp. Ba muy génn mu woo doomu magam bi daal Ibn Abi Talib pour mu fanaanal ko ci lal bi. Mel ne Alaaji Ibu Saaxaw moo ngi koy wax ci benn waxtaanam bu ma doon déglu. Mu ne ba yonent bi di génn ne Aliyun damay dem, kaay nga fanaan fii, ndax gaa yi kat dañuy ñëw guddi pour rey si ma. Ali ne ko est-ce que boo génnee di nga sauver? Bu fekkee di nga sauver mission bi dina sauver rek, jaral na ma tëdd fii ñu rey. Mu ne ci la borom bi subhanahu wa taala laaj malaaka yi, mu dajal leen ñoom ñëpp, mun leen yéen ñëpp kan moo bëgg a njëkk dee morom bi? Kenn nanguwul tontu. Mun leen comme yéen ñëpp tontuwu leen, wàcc leen ngeen dem garde ji Ali ibn Abi Talib, moom nangu naa joxe bakkanam ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund, ngir mu mën a sauver mission bi. Donc xoolal yonent bi lim ko jaral ci bàyyi lépp, waaye itam Ali ñëw topp ko ci loolu. Yeneen saxaaba yi ñëw ànd ak moom ci loolu. Malgré li ñuy bàyyi yëpp, mais li nga xam ne foofu lañ jëm, seen objectif li ñu visé, mu jaral leen ko. Ndax foofu as-sabr da ciy feeñ. Moom mooy muñ. Loraange yi leen doon teg biir Màkk. Waaye itam loraange yi nga xam ne dañ koy dund. Bu ñu génnee nga sori mbokk yi, sori lépp loo xam. Waaye tawakkul alallah. Ñu jël seen lépp wekk ko borom bi subhanahu wa taala. Ci loolu la ñuy amee résultat bi nga xam ne moom mooy at taqwa bi maanal kalima. Donc sirr bi li muy nekk ci gàddaay bi, as sabr wa tawakkul, natija loolu yëpp mu nekk at taqwa. Loolu mooy li nga xam ne mën nañ ko tënk ci ay asrar wala sirru boo xam ne moom la ñu wax ne moom mooy sirru gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf Mouhamed Santi Sabali. Mouhamed, su ma la déggee mooy feeñal nga ne laata gàddaay gi am dafa am lu ko jiitu. Dafa am fitna boo xam ne yonent bi daf ko doon dund ak ñim nekkatoon ci Màkka. Te waa Màkka di leen ko teg te munuñ ci dara. Ñu di ko dund di ko muñ ndax Yàlla jaral na leen luñ mel. Ñuy dem ba sim yàgg lañ doon dundee fitna ñu gën ko yokk ba xëy def leen mu xaataax, dagg leen, duñ jëflanteeg ñoom, duñ dem lanteeg ñoom, duñ dikkalanteeg ñoom. Mu mel ni wane nga ne daanaka fitna ab ijra ñi ngi ko doon dégg ci biir Màkka wala bu ko gën a métti. Mais terewut yenu nañ ko loola diiram 3 at.
Nga wax ne bi luñ mel amee nag yonent bi laata muy gàddaay, te gàddaay mooy bàyyi alal, bàyyi njaboot, bàyyi réew ma nga dëkkoon dem. Mu mel ni yonent bi la mu fa bàyyi woon yépp, te mu kéemaane trop ndax diir bi muy gàddaaye fekk na ay ndénkaane ci loxoom. Donte ne gaa yi contre nañ ko trop, ne du yonantu, mais nangul nañ ko ci wàllu àddina ne ku wér la. Nangul nañ ko ci wàllu àddina ku ko dénk salal da nga ko jot. Donte ne kon lim na Yàlla ma yónni rek lañ ko nangulu, mais nangul nañ ko léppi àddina mën na ko yore. Ñu joxoon ko ay dénkaane, laata muy dem ca ndénkaane yooyu wane nga ne mu jël doomu baayam rakkam Ali ibn Abi Talibin teg ko foofee. Mu doon sew-sew bu am solo ndax xam nga place bu ñuy xalaat ne ko fi fanaan dee, ñu mën la woon ne la kaay fanaan fi nga d'accord ne ma ciy fanaan, loolu it mbir nga ca kooko tànneefu Yàlla la. Toujours dafa am yoo xam ne dafay répété wu ci jamono bu ne. Ali toog fanaan, yonent bi dem, ña waroon a yiir yonent bi même bu fi fanaanoon yiir Ali, bàyyee ko ci ndigal suñu borom tabaraka wa taala. Mu xëy delloo ndénkaane yonent bi joxe woon, dañ dénkoon yonent bi. Nga ne kon buñ ko bëggee tënk dafay tënku ci ñaar: wàkkilu ci borom bi tabaraka wa taala, nangoo muñ, te xam ne lépp lu muñut coonoom njariñam du la fa fekk. Soo muñee coono ba njariñ la fekk la, nga am résultat boo xam ne dañ koy làmbu daj ko, mooy ragal Yàlla. Mu jafe lool, ñu mën ko wax trop nag sama classe gi, mais am ko lu jafe la ragal Yàlla. Mooy nit am ragal Yàlla lu jafe la. Bari na nag ku koy wax ba xaacu ca. Bari na gaa yi nga xam ne yomb na ci ñoom tor, ñu sant Cissé Touré mën nañ wax léegi ba jooy nga ne waa ji ko ragal Yàlla lu, mais sori na ko ragal Yàlla fukki mbuba ak yaram mu ne. Tey ma dikk ci Alaaji Góora Cissé. Alaaji Góora, gannaaw bu ñu bokkee déglu Alaaji Youssou Ndiaye, déglu Mouhamad Santi Sabali, bëggoon naa yow it nga leeralal ma li ñuy tuddee hijra. Ku nekk xam na ne fitna la, coono la, naqar la, lu nekk nga ca. Nga xëy di ko gàddaay, bàyyi fi njaboot gi, alal ji, réew mi nga gënoon a bëgg, fi nga juddoo woon. Noo koy jàngatee? Si ban secret la?
Waaw, jërëjëf, ma leen di jaajëfalaat.
yonent bi
Comme ni ñu wax rek, secret bi moom mooy lenn rek ngay wax ci saxaaba yi nga xamante ne ñoo toppoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ñoom dañoo amoon yaqiin, dañoo amoon kóolute. Mooy fi ñu jëm xam nañ ko. Di indiwaat rek benn aaya ci borom bi subhaanahu wa taala li muy wax naan wa man arada an zikri fa inna lahu maisatan danka. Mooy ku ragal foo jëm doo yegg. Saxaaba yi loolu ñoom dalu leen woon. Ñoom fi ñu jëm xam nañ ko. Loolu nag li leen fa tax a taxaw mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf leen a defar comme ni nga ko tuddee léegi ci Daaru Arxam ibn Abi Arxam. Dañoo amoon benn siège social boo xam ne fa lañ daan nekk, mbiru jullit ñi ñu ko fa daan càmbar. Kon Yonent bi préparé na leen mbir mu daanu seen kaw ak li leen di xaar naka lañ koy muñee. Kon loolu tamit mun nga ci gisaat ni kilifteef dafa am solo trop. Daan naa dégg Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon ko wax naan kilifa du teel a wax, ndax kilifa buy teel a wax rek léeg-léeg mun nañ ko jàpp ci ay kàddoom. Kon kilifa dafa amoon, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa matoon kilifa si ñoom. Aussi tamit mun nga ci jëlaat tamit ci wàllu tanmiyatu zaat, muy développement personnel. Boo ko ci doon xool da nga koy gisaat tamit ci secret boobu. Mooy développement personnel bi gën a wóor bi leen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam préparé, mooy da leen a jàngal, utal leen xam-xam, ñu fexe ba aaye bu ñu jàng rek dañ koy jëfee. Mbir mu ñëw mu tegu seen kaw rek, jëf boobu day wàcc, ñu mën koo dékk. Parce que dañ doon wax soo suñu xoolee sóoratul asri, suñu waxee ni boroom xam-xam yi suñu delloo rek ci usulu salaasa li ñu waxoon ni bi ñuy firi watawaasaw bil xaq, xam nga mooy addaawa, mooy addaawatu ilayhi, dem waaw mu ngoog bële sabru, watawaasaw bi sabru mooy asabru alal aza fiihi, mooy muñ lori. Kon préparé na leen lii ñu nekk daawa la di woote, am na lu fi nekk dañ ko fi bëgg a jëlee, waaye nag dina am ay mbir yoo xamante ni dinañu gàllankoor, waaye bu ñu ñëwee nag watawaasaw bi sabr. Kon muñ nekk suñu wet. Nga gis ni gàddaay bu metti la, ndax saxaaba yi am na si ñoo xamante ni kon ni nga ko waxee léegi, am na sax dab nañ leen, jox leen xaalis. Am na ñoo xam ne yoruñu xaalis, mais comme corruption bi ñuy wax tey mooy ger leen. Am na ñoo xam ne dab nañ leen pour ger leen, ndax dab bi ñuy dab Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom ñu bañ ngir lan rek mooy fi nga xamante ni fa lañ bëgg a yegg, benn saxaaba du ma fa du ma njëkk. Loolu nag kóolite la. Mun nañ delluwaat rek ci sumul usul ila ilmul usul bu Muhammad Hafiz al Hakami, ci benn nettali rek boo xamante ni Abu Hurayra, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Daf saxaaba yi dañu toog 3 fan gisuñu ko. Bi ñu toogee 3 fan gisuñu ko, Abu Hurayra di wër, di wër ba egg ci benn jardin. Bu mu eggee ci jardin bi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox ko ay dàllam, ne ko boo demee ci ginnaaw tool bi, ñu seede ni Yàlla kenn la, ñu seede ni Muhammad Yàllaa ko yónni, mu ne fa basirhu bil janna, na nga ko bégalee àjjana. Mais nga gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam 3 fan saxaaba yi gisuñu ko, Abu Hurayra gis ko. Moom loolu Yonent bi jox ko ay dàllam ne ko ku seede ni Yàlla kenn la, Muhammad Yàllaa ko yónni, na nga ko bégalee àjjana. Abu Hurayra loolu doy ko. Kon nga gis ni ñoom amoon nañ kóolute ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon seen secret foofu mooy dañu amoon kóolute ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi tamit kilifteefu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ na fa. Mooy kon ni ngeen ko waxee léegi tey, lu gën a jafe tey mooy nit ki kilifa dafa jafe tey ci jamono. Loolu daal la ñuy tënk ci seen secret bi nga xamante ni amoon.
Jërëjëf Alaaji Gora Cissé, bu ñu la déggee mooy feeñal nga ne secret bi ci jiitu mooy al yaqin.
Al yaqin.
Am kóolute. Parce que kóolute danay dimbale nit ci lu bari. Nga feeñal ne yaa ngi koy tënk ci ne wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'izatan danka jooju Yàlla wax ci alquran, mu doon lu wér. Nga ne boo xoolee daje yi ñu doon def ci Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam pour taqwi seen maana, seen maana bi, maanaam gën leen dëgëral, encouragé leen. Loolu firnde la ca. Bi ci des wane nga ne dañoo amoon kilifa ca baat ba tax ñu di ko wax. Parce que wala fi dañuy wax ne ko amul kilifa jinne nekk sa kilifa. Nga joxe ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, mu doon wax ne kilifa du gaaw a wax.
Du gaaw a wax.
Ndax sinon fa kastalu day yomb, wala ñu collé le motif ci lu ñu la wartoon a collé motif. Wane nga ne bi ci des yonent bi daf leen motifié woon ci jatee daje yi mu doon dajeeg ñoom ci Daarul Arqam Ibnu Abil Arqam, bañ am li ñu tudd tanmiyatu saat, maanaam développement ci boo xam ne ci seen bopp lay aju ñoom, nga xam ne duñ sukkandiku ci kenn. Mu doon lu jafe. Kenn ku ne sukkandiku sa bopp ba dem. Doon naa dégg benn waay bi wax ne benn jaamu ko te Yàlla dafa doon wax ne pour nit ki mën a yegg ci lu mu yegg ba ci mutasawifoon yi, dafay wax ne góor jàpp ci góor, góor jàppale ko ci góor, góor yeggale ko ci Yàlla.
Yàlla.
Maanaam pour nga am wéeruwaay bu baax boo xam ne bii moo la yeggale. Nga joxe ci léegi atawaasaw bi sabri, atawaasaw bil xaq wa atawaasaw bi sabri. La nga xam ne dëgg la ak lu mu pantik dikk, bu ko kenn bëggee jël te dañuy déggante yow ci dëkk. La nga xam ne Yàllaa leen ko dugal mu doon lu ñu war a def, nga xam ne métti na lool. Boo bëggee caalit tawaasi bi sabri, ñu wax la métti na kat, mais lu métti góor lay dal.
Dëgg la.
Nga ne kon gàddaay jaraloon na gaa yi lu nekk. Buñ la déggee ba demoon ba yegg ci affaire koromp gaa yi di leen, parce que boo xoolee tegoon nañ lu dem ci 100 gëléem, ne ko andi Muhammad hayyan aw way mayitan, ñu jox la ko.
Dëgg la.
Corruption mënta gën a rëy lool. Lu gën a rëy lool. Léegi xam nga ku kuy dund 100 ans et dimanche mënoo am genn gëléem. Masalan tey Alaaji Cissé ku wax ne ko tegal naa la benn Rolls Royce buy jar ay 50 millions, ñu ne tegal nañ la ci 100 tey. Ba saa mën na daw fii ba Kër Massar te li muy def sax du ko kon koy corrompe mënta gën a rëy loolu.
Waaw, loolu corrompe gën a rëy.
Yooyu yëpp lu xew la. Tey ñu ñëw ci, waaye laata ñëw ci beneen question bi, ñu fàttali bokk yi nga xam ne dañoo ànd ak ñun ci jotaay bi. Koo ci xam ne am nga looy laaj ci jotaay bi ñuy waxtaan ni, wala nga am loo yokk ci li ñuy wax, mën ngaa jokkoo ñun ci 88 628 11 22. Tey Cheikh Youssouf, bëggoon nañ xam duruus yi, maanaam leçon yi ñu mën a teqantalee ci xalaat yi ak jéego yuñ ci mën a def ak ay wàllu sulukiyaat nga xam ne danañ ab jullit mën na ko jariñoo ci gàddaay.
Waaw, léegi bu ñu ñëwee ci sulukiyaat yi wala qawaid yi ñu ci mën a jariñoo, xëy na te du ma bëgg a accaparer lépp, du may partager rek ak sama mbokk yi. Bu ma ci cof rek ñu mën ko séddee gën ko yaatal. Mën nañ dem ba wax dëgg Yàlla mooy boo xoolee ci départ bi ba ci arrivé ba, mooy ci tàmbali ba ba ñu eggee Madina. Te duggaguñ ci Madina ndax foofu la mbir mi gën a yéemee. Te loolu danañ ci ñëw ci beneen point bi. Dara bi rek laay ragal mu dab ñu. Moom mooy dars bi ñuy njëkk jàngee ci lii. Ñun ñëpp. Am na ku ko jënju, mooy nit ku nekk am na benn xadiya booy gëm. Am na benn objectif bu lay animé. Nit ku nekk ci ñun. Nit ku nekk ci ñun am na benn objectif ci sa dund. Bu amul kooku dañuy wax ni kon comme ku amul objectif lan lay war a def ci àdduna? Surtout kon jullit. Yeneen bi dafa amoon benn objectif déterminé moo indi lii. Kon darse bu njëkk bi mooy ku nekk ci ñun rek am na xadiya booy yanu. Xadiya bi nag même booy politique yi Dañu am benn programme bu ñuy tëral.
Ci lu wér.
Pour egg. Li tax ñuy laaj baat askan mooy dafa am benn xadiya bu ñu gëm ni ñoom war nañ ko mën a réussir. Loolu rek la, du leneen. Kon ku nekk ci ñun loolu dëgg moom la ñuy jëkk jàng ci mbir. Boo ko gëmee, li mu lay jural mooy xadiya boo gis day ànd ak ñaari mbir. Day am li ñuy tuddee risaala ak ruya. Day am benn mission bu koy doxal, mais day am benn vision. Léeg-léeg nag mu am nga am risaala ba pare, am benn mission ba pare, mais yow amoo vision. Loolu gis nga ko ci même saxaaba yi. Am na ci ñoo xam ne risaala bi mooy mission bi, mooy ñu dem Madina, mais vision bu ñoom xamuñu ci dara. Yeneen bi moo xamul vision bi. Li bon mooy koo xam ne amul risaala, amul ruya, amul vision, amul mission bu muy dox. Suñu benn baay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, da doon wax ni koo taseel nga ne ko foo jëm, loo yor, mu ne dara. Nga ne ko foo jëm, mu ne fenn. Looy def, mu ne dara. Mu ne kon kooku xam nga, Yàlla na ko Yàlla yërëm. C'est-à-dire mooy kuy dox war nga am benn objectif. Objectif boobu nag moom mooy léegi nag moom mooy mission bi koy dox ak vision bi. Ñaar yooyu bu jàllee, day am lu ñuy tuddee, dañ ciy jàngaat beneen mbir ni ko daawa bii ñuy wax mooy manhaj daawa bi laa tanqati abadan. Mooy beneen biñ ciy gëm moom mooy ndekete lii ñu gëm, il faut que day nekk loo xam ne luy continuer la toujours. Wal takun minkum umma mooy saa yuñ demee rek ba yaakaar ni fii la yem, am na ñu koy. Moo tax man léeg-léeg du ma jub ak ñenn ñi ci ne diina ji fii mu yem wala mag ñi fii ñu yem wala nangam. Déedéet, man jàpp naa risaale bi dafa tàmbale woon min Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila yawm al qiyama. Moo tax ci bi ñuy jàngalee gàddaay ñu ne al hijratu laa tanqati, maadaama tawbatu laa tanqati xatta taqum saa. Mooy kon toujours rek manhaj ya lay doon. Mooy kon liñ ciy jàng mooy ndekete ñun, moo tax beneen xadis doon wax ni mooy iza qaamati saa wa fi yaddi ahadukum fasila fal yughrisha.
Ay naam.
Seydina Omar mu ne boo leen demee ba ñu wën ne tey la yowmal qiyam, kenn yor ci yéen bant tàndarma sax na ko ji. Xoola xadis boobu ni mu riche, te ci xadis yi mujjee wàcc la. Mooy bu ñu demee ba tey la yowmal qiyam, mu ne kenn ci yor bant tàndarma. Bant tàndarma xam nga ñaata at lay def pour sax, pour tóor, bu dul technologie bu bees bi? Mooy lu bon bon na def 10 ans. Mais kon lan moo tax kon mu ne na nga ko jëmbat soog a dem? Moom mooy continuité boobu. Yow defar li nga war a def, am na ñuy ñëw dañuy eggale.
Su yoon nekk ci da nga ko fekkee wala doo ko fekkee.
Bu ko fekkee. Kon xat yëpp noonu la. Moo tax ñii ma tudd loolu, fa minhum man qadaa nahba. Am na ñoo xamee ne ñun ñi ngi julli fii ci Sénégal di leen ñaanal, waaye ñoom seen bakken fekke ko. Fa minhum man qadaa nahba.
Ay naam.
Bu ñu xaaroon résultat final duñ ko am. Moo tax may bañ toujours ñu naan njëriñ loo fekkee si suñu waxu olof. Islam gëmul njëriñ loo fekkee. Islam li mu gëm mooy njëriñ luy nit di jariñoo. Moo tax boo demee ci biir da ngay dégg mu ne walladina tabawwa'u daara wal imaana min qablihim yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaika humul muflixuun. Moo tax ñun ñu toog fii léegi ci plateau bi naan walazina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ixwanina. Kon bu fekkoon ñoom njëriñ loo fekke la, kon ñun lii duñ ko fekkee. Kon ñetteel bi moom mooy war nañ jàng ni manhaj bi du taxaw, dafa war a continuer. Beneen bi moom mooy jàngale bi ñu ci jàng mooy at taxtit. Gis nga objectif boo am ak mission bi lu mu rëy rëy am li ñuy tuddee planification. Yeneente bi lii mu def nii, buñ la waxee génie bi ci àndal abqariya bi, sa yaram day daw. Xoolal ñi muy utiliser. Mooy li ñuy wax les couches sociales yi ñu am. Ku ci nekk utiliser na ci kenn. Ñun kan moo am ci ñun? Mag, ndaw, jigéen, jigéen ju mag, jigéen ju ndaw, koo xam ne surga la ci kër, koo xam ne sama noonu la, yéeféer la. Léegi kan moo ci des? Kan la bàyyi? Utiliser na place ci wan ni la. Kon jàngat bu rëy moom mooy utiliser na mag Aboubacry, moo doon musaa'id, nekkoon ko xam bras droit ci lépp, ba mu jox ko ñaari gileem. Loolu leer. Waaye utiliser na xale Ali bi nga wax ni, utiliser Asma xale, utiliser na Amir Ibnu Fahayr nga xam ne mawlaa la, surga la woon ci kër gi, moo doon sàmm. Waaye bu gaa yi ñëwee ba pare, bu ñu xëyee mu daal di effacer fii trace bi pour ñu bañ xam ne fii la dugg. Waaye utiliser nag keneen ci Abdullah Ibnu Urayqit nga xam ne bokkul woon ci jullit ñi, mais dafa xamoon yoon bi.
Dialogue baa ngi noonu. Mooy kon gis nga kon taxtiit planification planifié dafa am solo ci bu ñu bëggee réussir. Beneen bi, ixtiyaarul waxtul munasib. Gis nga looy def, na nga xool kañ moment propice lii tubaab di wax, nga xaar ba nga xam ne fan lañ ko war a defee. Gis nga tey bu ñu ñëwoon tey ci tam xarit bi tey, ñu war a wax hijra, ñu ñëw fii tey di waxaat loo xamante ñu ngi ci 31 bële, dañ naan ñii fu ñu nekk. Ñoom dañoo nekk ak déphasage ak jamono. Ñii ñu ngi fi. Mooy lu nekk lu def dafa am temps bu muy ñëw. Yeneen bi def na 13 ans Makka, waxul génn leen. Bu ñu demee ba 13 ans Makka, woor wàcc fa. Jihaad wàcc fa. Ñu dem ba def tamkin ba nekk ba dëgg, woor soog a wàcc. Aj mi ngi ñëw presque ba ñuy jeexal dundam. Tadarruj. Ixtiyaar waxtu munaasib. Loolu dañ ko ci jàngate, loolu la def. Moom mooy la mu demee ni leen da ngeen def xaaru xaraa 3 fan soog a génn. Loolu yëpp dafa planifié. Beneen bi moom mooy, te duñ ko soxla pour ma bana jël lépp, mooy takwin, formation. Gis nga loo bëgg a defal nit ñi, il faut nga former leen. Moo tax ma léeg-léeg bu ñu wax ministre de formation professionnelle, ma ne bu ko deful kon kenn du liggéey. Parce que formation du dara, dafa war a am ci lu nekk. Gis nga nit koo bëgg a jëriñ, former ko ci li muy doon. Boo ko formé lii ñuy wax nii tey, laa qadra laaw ci jamono boobu yenente bu ko fekkewul woon, Aboubacry doon na eggale mission bi, keneen doon na ko eggale. Moo tax ñu mën ci jot parce que dafa formé woon, formation bi dafa matoon. Te xoolal ñi nga xam ne formé leen balaa muy ñëw Madina, ñoom Musab ibn Umayr, parce que këru Madina yëpp dugg nañ ci diine. Mais ba ñu demee deuxième xeex bi am, expédition bi am, si la Musab boobu génn àdduna. Kon gis nga def na mission bu moo réussir te 2 at la ci teg. Kii ñu tudd léegi Umu Salama, ci xeex boobu la daanu. Kon gis nga formation bu moo dëgëroon kon bu ñu bëggee réussir. Beneen bi mooy ciy jeexal, mooy diayat ila adawik. Moom mooy man ak yow bu ñu dëppoowul sax, war naa la ubbal benn marge, war naa la bàyyi tuuti benn espace ci man, ba ëllëg boo may bu ñuy juboo mu yomb. Mais man boo dee yow bokkuma ak yow gëm-gëm rek, lépp rouge la, xeex la, xare la, bu boobaa man damay am problème. Mooy yenente bi ànd ak loolu yëpp mi ngi jël benn yéefar di ko utiliser, ba yéefar boobu sawar di ko wax sax ci ñoo xam ne ay mbokkam lañu. Kon li tax mooy dafa bàyyi woon benn marge, dafa amoon benn ouverture ci li mu doon dund. Te loolu ñun li ñuy war a jàngal. Beneen bi moom mooy ñu xam tamit fi may jeexle mooy ci biir boobu dañ ciy jàngal ni taqdir lil awlawiyat. Mooy lu nekk dafa am priorité. Même booy waxal islam, léeg-léeg da ngay xam fan la war a toll. Priorité bi mooy lan? Priorité bi mooy ma daggaloo nit ñi sikkim wala ma wàññi leen nit. Priorité bi mooy ma wax ñu dem jàkka ja, wala priorité bi mooy ma wax ñu joxe azaka. C'est-à-dire fiqul awlawiyat bu Yusuf Qaradawi yi da ciy jàngale lu mel na ñun ma bil asaf sadid suñu mbir moom mooy léeg-léeg du ñu xam lan mooy priorité. Su ko defee ñu wax foo xamee ne waruñu fa wax, wala ñu def foo xamee ne def. Su ko defee yii dañ ko war a jàngat. Kon yii mooy durus yi nga xamante tey Moustapha da ci kii.
Jërëjëf.
Buñ ci delloo nag ñuy def nag après Madina société boobu lañ.
Incha allah. Jërëjëf Cheikh Youssouf Ndiaye. Bu ñu la déggee mooy feeñal nga ne mbir mu nekk am na commencement, am na fu muy jeexee. Wax nga ne bu ñu bëggee jàngat duruus yi, maanaam leçon yi, danañ fekk ne nit dafa war a am objectif, lu muy viser pour dabu ko. Te loolu mel na ne amoon na ci yonent bi, war nañu ne dafa am lu mu doon viser pour dabu ko, bokk ca nekk moom ak ay saxaaba. Wan nga ne it am na risaala, am na ruxya, am na mission bu mu doon joxe, am na gis vision ak gis-gis.
am na vision, Gis-gis.
Nga feeñal ci ne mën nañ cee jàngatee ne li ñuy tuddi daawa islamiya istimraariya la, day continuer. Man bokk naa yow ci xalaat boobu, danaa ciy faral di wax toujours ne man damay faral di jàpp ne daawa islamiya bi ku ci mënta ñàkk amut. Man noonu laa koy firee. Man damay jàpp ne ku fi mënta ñàkk amul. Waaye boo jàng ba jàng keef gu tooy, bu fekkee danañ ko jàng, mais man nga fee ñàkk. Parce que bu fekkoon am na ku fi mënta ñàkk rek, yontu Yàlla mooma dafiy des. Te dafa def mission ba la neex Yàlla mu jógee ko fi dem. Saxaaba yi ñëw til wa saxaaba, kenn kon def sa mission mu jeex. Ndakam noonu la Yàlla defee liggéey boobu nag. Suñ dikkee ba agsi ci man ak yow ak Youssou ak Aji Góor a Cissé, bu kenn jàpp ne man la, du yow.
Du yow wallaahi.
Dafa am benn mudda samaniya bu ñu xam rek ne benn oustaz bi ñuy wax Alaaji Góor a Cissé fël na. Macha allah, dégg naa na mu koy wax, mais mudda samaniya la qalil.
Bu ndaw sax, bu ndaw sax.
Buñ jàppee noonu rek mbir mi dafa simple.
Day yomb.
Man moo tax man laa koy jàppee toujours ne ku fi mënta ñàkk dafa amul.
Bon, feeñal nga ne bokk na ci lim def it muy taxtit, muy plan, planification. Nit ku ne lu muy def ko war a tegal plan. Loolu wane nga ne boo seetloo, bu fekkoon Yàlla dogaloon ne jamono boobu mu génn àddina ci tàng-tàng bi, mission bi day continuer. Ndax tegal na ko plan boo xam ne mag ñi, ndaw ñi, kenn ku ci ne tàggat na la, jëmbat ci sa xel ak sa xol loo xam ne même bu fi yonent bi jógee ko da nga ko def. Ci joxe ci misaal bu ñu mel, yonent bi toog na moom ak saxaaba yi, am benn femme, benn jigéen bu ñëw seet si ko, benn màggat lañ wax. Am question yu mu ko posé yu bëree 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 bëri, yonent bi tontu ba pare. Mu ne ko maa ngi dem. Mu ne ko soo fi dellusee déwén te fekkoo ma ko, fas Ali Abi Bakri. Pour firndeel li nga xam ne mi ngi doon préparé ne ko même bu ma dee.
Macha Allah.
Te firnde nañ ne ba at mi del seen génn àddina.
Macha Allah.
Kon mooy planification boobu, loolu am na. Feeñal nga ba tey ne wax tànn waxtu. Place, waxtu bu naasib. Mbir mu ne dañ koy teg ci waxtu woo xam ne jot na. Mais xam moo waxtu woo ñu war a wax lii ak lu ñu war a xam yoo njolloor, xam yoo tisbaar, loolu bokku ca. Nga feeñal ñi formation dafa bokk ci mbir. Nit buñ ko formé wut, yàq rek lay jur. Boo xoolee lu mel noonu sax fa ñàkk formation feeñ na ci suñu liggéey bii ñuy def ñun.
Wallaahi.
Ndax liggéey bii ñuy def tey, ñàkk formation moo ci indi li xew tey. Tooba saxal baa ma sulli.
Wallaahi.
Benn nga ànd ak man wala ànduloo ak man, ma génn la ci diine ji.
Wala nga def génn, wallaahi, c'est ça.
Nga génnee si kii bi
Benn nga ànd ak benn nga sëkk ak guddal sa sikkiñ, nga dolul sa sikkiñ, ma génn la ci diine ji.
La ci diine ci wallaahi.
ci diine ji.
Faw nga cëkkal wala ma génn la ci diine ji. Fa te am na ko ne ci yoon wi, ñu jël ko. Allo. Waa ji mel na ni dem na, jàkk nañu ko. Loolu yëpp ñàkk formation la. Mais amee formation da ngay xam ne dañ laa wax jotalal, mais waxuñ la atteel nit ñi.
Ate leen wax dëgg Yàlla.
Waaw.
So.
Kooku ñun ñëpp dañ ci war a bàyyi xel ne dañ la wax ne la aaye bii nga jàng, jotal ko Alaaji Góora Siise, mais waxuñ la Alaaji Góora Siise da nga ko war a atte ne ko tey da ngay def li ma waxal ma yóbbu la safara.
Ate ci ate.
Amoo ci sañ-sañ.
Allahu akbar.
In anta illa nazir.
Kon mel na lu am solo. Kon buñ la déggee mel na ni mbir mi am na solo trop ci ay leçons yu bëri yu fi bay fay.
Allo.
Mohamed, allo.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Salaam, mbokk mi kan la? Ah,
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
waaleykum salaam wa rahmatullah. Waa bisimilah.
Babacar Diop, délégué de quartier Kër Massar. Imam bi tey.
Waaw,
Waaw, maa ngi leen di siyaar.
ñoo ngi la koy delloo, Babacar Diop.
Di siyaar ñu fi ñëpp.
Waaw.
Suñu imam bi tey, suñu imam.
Waaw.
Nekk suñu imam
Diop, bul déglu télé bi ngay wax rek, continuer, bul déglu télé bi.
Waaw.
Te ñu wax ci thème bi, ñu wax ci thème bi, ci thème bi,
Bu baax di wax ni émission bi ñu ngi koy suivre ni imam bi tey.
Waaw.
Wax dëgg nit ku baax nga, suñu kàddu bi ñëw nga fi defal ñu ko bu mag.
thème bi, thème bi.
Yàlla do imam léegi yaakaar naa jël na relais bi moo ñu defal fii conférence. Imam nekk ku baax. Vraiment da ko ci suñu lël pour yow des fois bu nekk ñu la kan moo invité bu naa imam bi rek, yaakaar naa di nga jàngiwaat parce que wax dëgg la xam-xam ànd naa yar, ànd naa teguñ ci ñu xam ñi xam dara. Gis ku mel ni imam bi tey ku ko raw jafe na ci Sénégal, waaye teewul wanewu ko si loo mën a ñëwee rek dana ànd ak yow ci ni nga ñëwee lay waxee tey yow. Te boobu nekk foofu nag borom xam-xam la.
Jërëjëf, mi ngi seede ci imam Youssou Ndiaye.
Loolu moom
Njaay.
Mënu cee ñàkk, ah, parce que xam naa yaa ngi may wax na ma, waaw d'accord, yaa ngi may wax na ma fàttali nit ñi thème bi, mais
déedéet, imam fàttali nit ñi thème bi rek, sinon dañuy nekk ci
Waaw.
comme ku la xam la ngeen bokk dëkk ci gox bi,
Way.
waaw, mooy sama délégué de quartier.
jaadu na ci yoon mu wax la wa ma ala rasul ilal balaax, loolu dara nekku ci.
Dëgg la.
Waaw, mu seede ci lim xam ci yow, ndax ñu ne liñ xam ci yow moo tax ñu wala ci jotaay. Kon dara nekku ci la muskila min salik.
Masha Allah.
Tey Mohamed, ñu jëkk ci duruus yi, maanaam leçon yi ñu mën a tirer ci hijra bi, ci moo xam ay xawaay lay doon, moo xam ay xibar wala xam ay sulukiyaat, nan lañ ko mën a jàngatale ci jub?
Jërëjëf ci laaj boobu, am na solo. Pour ñu mën a dugg wala indi ay durus, maanaam ay leçon yoo xam ne war nañ ko mën a tiire ci hijratu nabawi sharif, moo di ne ni ko mbokk mi waxee, borom bi subhanahu wa taala dafa programmé, planifié, mu soog a teg action. Bi may sukkandiku ba wax loolu, inna Allaha istafa adama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alamin zurriyatan baaduha min baad. Ku mu mel ne Yàlla wax nañu bu yàgg ne mbir mi dafa am fi mu commencé, wala ci diw la commencé, waaye dafay continuer. Ndax boroom xam-xam yi nee nañ 124 000 prophètes lañu yónni, mais yonent bi ci ñëw Ki si boo ñëwee ba dem, ki si topp fi nga yemoon foofu lay jëlaat, mu continuer ba keroog moom it muy jeexal mission. Kon loolu mu ñuy firndeel ni continuité moom moo am. Ba ci yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaam, ba nga xam ne Yàlla wax na ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, munoon na kontaan, alhamdulilah, am naa sàngam, am naa sàngam, mais sur le sang automatiquement dafa ne wa min zurriyati. Dafa xalaat continuité. Continuité boobu moom moo tax mission bi mun a egg ba fii mu nekk tey. Ndax yonent bi borom subhanahu wa taala dafa ne ko ci alquran wa ma ala rasul illa al balaax. Léegi ñun bu ñu ñëwee tey, ma bëgg laa gëmloo ne la par la force da ngay ñëw ànd ak man, sinon ma dagg sa baat. Wàcc nañ bu yàgg yoon bi nga xam ne moom la Yàlla tracé. Wàcc nañ li nga xam ne moom mooy jàngale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te leçon yi nga xam ne moom lañ ciy jël mooy yonent bi dafa sacrifier njabootam. Yonent bi dafa sacrifier temps am, alalam ak lépp lu mu am, loo xam ne mën nañ ko tuddee noflaayu àdduna itam. Loolu yëpp yonent bi da ko bàyyi ngir lan? Ngir mu nekk li xidmatil islam wala li xidmatil muslimin, wala boog li xidmatil mujtama, mu nekk au service de l'humanité. Donc loolu moom mooy leçon bu jiitu bi nga xam ne dañ ko ci jàngate. Ñaareel bi mooy yonent bi ci gàddaay googu, leçon ñaareel biñ ci mën a jël mooy ne dafa jug wala dafa génn ngir mën a teg benn loi, ngir mën a diriger benn réew. Ndax bokk na ci objectif yi ba mu demee ca Madina, xam naa dinañ ci ñëw, dawla bi nga xam ne moom la fa def pour mu mun a kat appliquer li nga xam ne moom la ko borom subhanahu wa taala jox, moom mooy charia boobu. Donc loolu itam bokk na ci leçon yi ñu ciy jëlee. Beneen bi mooy talabul ilm am na ci, sàkku xam-xam. Ndax kat borom xam-xam yi nee nañ tukki rek li ci nekk ci ay xéwal bari na. Moo xam nga nekk ak koo xam ne maanaam nga bokk ak dëkk ba nga tukkee koo xam ne borom xam-xam bu mag la wala aarif la ak yu demee noonu, wala nga tukki ngir sàkku xam-xam. Waaye itam tukki nekk na ci yeneen njëriñ yoo xam ne, yeneen découverte yoo xam ne yow da nga ko ciy am ngir mu mën laa jëriñ ci expérience lu baree bari ci sa diine, waaye itam ci sa façon bi nga xam ne moom ngay dundee ak société ak nit ñi nga nekkal ci société bi. Beneen bi moom mooy islaax, parce que dafa am lu yàqu, moom moo waral li nga xam ne moom mooy gàddaay bi. Donc bu génnee loolu yàqu, foog mu defar ko. Comme ay jamono ca kanam a kanam, bu sëtam bi di génn di dem Karbala, dafa ne inni lam ahruj ashiran wala batiran, innama xarastu li talabil islaax fi ummati jaddi. Donc islaax boobu, defaraat boobu, ndax moment boobu ñëpp ñoo ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, gaa yaa ngi doon julli, mais dafa am lu manqué woon ci société bi. Économie bi doxatul, soxla nañ mu dox, ndax l'islam dafay ànd ak loolu, dund gi dafa ànd ak moom. Jikko yi doxatul, jàkka yi bari na kenn jullitul, ñëpp a ngi dem ci jàkka yi wala ñëpp a ngi julli gàddu seen kurus ci kër yi, mais li nga xam ne loolu lañ soxla ci melo, ci jëf ak ay wax, te borom bi subhanahu wa taala tàgg ci yonent Yàlla Muhammad muy jikko, gisatuñu ko. Te pourtant léegi la jàkka yi gën a bari, léegi la xam-xam bi gën a yomb, ak léegi la sëriñ yi gën a bari, ak yeneen yoo xam ne yu bëree bari. Loolu nag mu yóbbu ko ci iqaamatu dawlatu adlin, mu créer république islamique boobu ngir ku nekk ci société bi mu mën a am li nga xam ne moom mooy akam, mën a am li nga xam ne ñu respecté ay droit am, te moom it mu mën a taxawee li nga xam ne moom mooy ay devoir am ba mu mat sëkk. Bu ko defee Yàlla li mu visé woon ci planification boobu ak programmation boobu, ñu mun ko atteindre. Moom mooy lan? Mooy ñu am takaamul, moom mooy ñu am taqwa, moom mooy itam ñu mën a egg ci ki nga xam ne moom mooy borom bi ci ngërëmalam, ba ëllëg yowmal xiyaam ñun ñëpp ñu nekk ñoo xam ne ñuy Yàlla di gërëm la. Jërëjëf, loolu la.
Jërëjëf Cheikh Mohamed Sabali. Mel na ni buñ la déggee feeñal nga ne ci li Cheikh Youssouf doon wax ci planification bi, feeñal nga ne Yàlla dès le départ moo njëkk a def lu ñu mel. Ndax dafa wanoon ak tànneef gu mu am ci ñi mu yónni. Nga gis mu teqantal na ñi maa leen tànnal sama bopp, ñu dalee ko ci maam Adama mu róoran ba ci ak si ca Ibrahima nowul ñoom ñëpp. Kenn ku ne Yàlla wane ne mbindeef la ci nit ñi, mais am nañ tànneef goo xam ne maa ko teg ci ñoom. Nga wane ne borom xam-xam yi noté nañ ne Yàlla yónni na 124 000 yonent. Mais 124 000 yonent yooyu ñëpp dañ doon mottalente ci mission. Ku dikk sa mission jeex, sa morom bu dikkee fam yemoon la koy dal continuer.
Nga feeñal ne loolu feeñ na ci gàddaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bu Yàlla yoon it wane nga ne tabliix la ko Yàlla def. Wa ma ala rasul ilal balaax. Loolu yonent bi moom la doon jàngale. Wax nga ne bokk na ci leçon yi ñu ci mën a tirer ba tey mooy sàkku xam-xam. Ndax loolu la jàngal saxaaba yi, nàmpatal leen ci, kenn ko ne jàng jàngale. Wax nga ne bokk na ci liñ ci mën a tirer mooy daf doon def islah. Am na lu teppeeku woon, am lu yàqu, am lu manqué, mu doon ko réparé. Bañ xam ne lu ñu war a mën a réparé. Kon ñun ñëpp kenn ku ci ne mission xam-xam boobu fa laa war, mission defar boobu fa laa war, mission réparé daf laa war, mais waroo doon koo xam ne nit ñi dañu toj ngay tabax. Kon nit ñi dañuy tabax ngay toj. Bu nit ñi tabax kay te mënoo toj tabax, ah da ngay toog. Wala fi dañuy wax ne bu sa morom jaree bay te jaroo bay, jëmu bay nga. Waaw, moom li ñuy def mënoo koo def. Taxul mu wàcc la, kon ngay tooga rek xool géej. Feeñal nga ne joxe nga ci misaal ne sëtam bi ñu tuddee Serif Ousseynou, ci weer wi ñu nekk muy am Muharram, ci lañ ko faagaagaloon ci Karbala. Wax nga ne suur bi muy génn di dem Karbala, waxoon na ne génnut pour ngande ngandelu, génnut pour feeñ maqaama, génnut fu wane ne ci askan wi laa bokk. Dama génn li nusrati diinillaahi. Kon mel na ni loolu luñ ci mën a tiiree la ne situation bi ak lu mënti critique critique critique, def ko te Yàlla tax. Def ko, jógal te Yàlla tax rek. Su ko defee nag ñi ne ci gannaaw di wax moom bàyyi leen mënuñu wax. Mënoo ko tere ba pencam Yàlla di taxaw. Loo yëkkati nit ñi ne ah, foo jëm ñu ne déet. Mais yow xamal fi nga jëm rek, comme li Yuusuf doon wax, faw nga takti. Wax nga ne ba tey bokk na ci loola lañ ci mën a jàngatee. Ba mu doxee li mu war a dox ba pare, xëy na dinañ ci egsi. Ci la ñuy tuddee iqama dawlatul adl. État boo xam ne état bu maandu la. État la boo xam ne da bu mel ni moom kër musu ko gis, ndax état bi mu koy taxawal ci Madina, jullite nga ca, chrétien nga ca, juif nga ca, te kenn ku ci ne jox nañ la ci àq ba décompté amu ci. Moo tax parfois boo xoolee li xew tey, boo xoolee ay xarakatu Daesh, nga xam ne tey dañu dem ci benn place fekk fa ay benn église, ay chrétien di fa jaamu Yàlla, ñu jël leen di leen rey. Fan la tegul la jën diine la?
Déedéet.
Amul ku la ko mën a layal ne l'islam la. Te kat dañ leen ko jàngal ci école, formé leen ci. Ñu caricaturé addina bi yëpp ne ñoom rek ñooy jullit. Mu doon erreur bu gën a mag, mooy li taal addina bi yëpp tey. Tey Cheikh Alaaji Góora, defe naa ko sant Cissé mënta doon Cheikh. Bëggoon nañ xam duruus yi ñu mën a jëriñoo, moo xam duruus ibar la, moo xam xawaayid la, moo xam suluk la, ci hijra bi nga xam ne yan duruus lañ ci mën a teqantele jullit mën ko jëriñoo.
Jërëjëf Mudir, mooy jaajëfaatal sama mbokk yi tamit ci développement bu rafet bi. Duruus yi ñu ci mën a jàngat mudir, duruus yi bëri na trop trop sax. Mën nañ ko delloo rek ci asaasul hijra bi, ndax li leen taxoon jóg mooy fexe ba taxawee li nga xam ne mooy ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Loolu da nga koy gis ci biir gàddaay bi. Soo xoolee asaas bi mooy taxawee ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Nga gis ni comme ni ngeen ko waxee sànq ci biir ge loolu da cee feeñaat mooy taxtiit bi ngeen wax, muy planification. Soo xoolee yenent bi bayatul aqaba bi mu def, ula bi ak saani bi, yooyu yëpp day wane ni yenent bi planifié na. Te planification boobu wax nga ko léegi, mooy dafa amoon programme, mooy discours bi nga xamante ni mooy alquranul karim. Amoon na programme boo xam ni moo naan ko jamono ji boo tolloo lii ngay def, jamono ji lële ngay def. Moo tax saxaaba yi, mudir wax na sànq benn problème li tax tey jafe-jafe bi nga wax sànq rek ci wàllu daawa yi, soo guddalul si kam ak wala su ma bokkul fii duma la sentir, diggante bi daal ak sunna la. Mooy léeg-léeg nit ki day bëgg a génnee loo xamante ni nekkul ci moom. Te moo tax boo génnee loo xam ne nekkul ci yow rek, soo moytuwul fa la nit ñi war a teg duñ la fa teg. Moom la pédagogue di wax, muy murabbiyun, lu ñuy wax naan al maalumaati tubna wala tuta nabxas wa nab nii. Nit ki maalumaat yi mu am daf koy tabax, kenn du la ko jox. Léegi nag li koy indi mooy da ngay dem gëstu ji ba pare daal di koy tabax. Léegi nag yenent bi dafa wax fere préparé woon saxaaba yi ay nit ñoo xamante ni du ñu def ci taxabut, du ñu def di làmbatu, du ñu def ndax yaama neex, du ñu def ngir tuutal nit. Lépp lu ñu doon def rek dafay delluwaat ci discours bi nga xamante ni mooy alquranu karim, foofu lay delluwaat.
Moo tax nga gis ni li ci am ci leçon yi ba tey mun nañ jël ni ñu nit ki tamit dafa war a nekk koo xamante ni nekkul fi nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, foofu rek nga war a amee sa teraanga. Mun nañ gis comme mudir nekkul ni Saalum lañ koy delloo, mais tey buy liggéey Dakar lay liggéeyee. Kon ñoom gëmoon nañ ni Màkk bi ñu juddoo, yaroo fa, ñeneen ñu jógee yeneen dëkk ñëw fekk si yeneen bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yar leen ci biir diine l'islam, gëm nañ ni fi ñu jëm tamit du njariñ lañ fay fekk, mais duñ fa fekk fi nga xamante ni mooy lor. Suñu delloo rek ci suratul mulk, borom bi subhanahu wa taala mi wax naan huwa allazi ja'ala lakumul arda zalula famsu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nusur. Ñu gëm ni mbir mi lu mu yàgg-yàgg wa ilayhi nusur moo siy topp. Kon ñu gëm ni suuf soosu borom bi subhanahu wa taala jox leen, du màkk rek la ñu ko mën a développé comme ñu ngi leen fay xatal, waaye mën naa yaatu ba Madina, te loolu la ñu gis. Gëm-gëm boobu ñu am ba delluwaat Madina, la ñu fa doon xaar ci ay njariñ ñu jël ko fa, te Màkka la ñu juddoo daal di koy yarandoo. Kon loolu tamit dina dimbali nit ki ci dundam. Fépp fu mu nekk rek ñu koy xatal, bu déplacé rek te gëm borom bi subhanahu wa taala, comme ni ko doon waxee, iza azamta fatawakkal ala Allah. Boo xasee jël décision rek na nga làkkatu ci li nga xamante ni mooy borom bi subhanahu wa taala. Kon ba tey gis nga dem nañ ba gis Madina mu nekk dëkk boo xam ne dëkku lislaam la, comme ni ko Oustaz waxee léegi, ummatul islamiya gis nañ leen fa, am nañ fa doole trop. Donc ne du ñëpp ay jullit lañ, waaye ñi ngeen ñi nga xamante ni nekk ñu ay jullit am nañ jàmm boo xam ne nekk na seen digganteeg ñoom, ba ñoom ñu jëflanteeg sax jullit la ñu gën a nekk ñoo xamante ni ñoom la ñu sawar. Kon ci jàngat yi ba tey, yenent bi dafa demoon Madina pour tabax dëkk bi, ba pare tamit tabax ay nit. Kon dem si dëkk.
Alaaji Góora, ñu ngi may wax ne ma waxtu yi dab nañu.
Waaw, léegi xaar ma tënk rek ci kii Ci xawaay di rek.
nga tàggatoo.
Aussi tamit jàngal na leen, mun nañ ci jëlaat beneen jàngat muy tatbiq fil xayaat, mooy nit ki naka lay pratiquer ci biir dundam. Yooyu tamit mudir comme nee na li ci ne li ci jeex na, li desoon ci waxtu bi bëriwul. Dinaa dellu si waat ci loolu nga waxoon. Soo xoolee tamit lu ne ak ni mu war a amee, gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir gàddaay bi, bi muy jógee kër Abu Bakarit aussi tamit naka la def ba dugg ci xaar bi. Nga gis ne yooyu yëpp ay yoon la yoo xamante ni mun nañ ci jàngat lu bëree bëree bëri. Kon mudir nee na heure bi jeex na, te arab yi foog naa dañu naan alxayaatu temps fajaalahu temps, dund heure la, na nekk loo xam ne da nga koy topp. Kii perte son temps perte sa vie. Lépp lu jub si borom bi subhaanahu wa taala la, lépp lu dëng ngeen xam ni ki doon wax moo matadi. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di tàgguwaat waa Kër Massar yëpp. Astaghfirullah xawli haza wa astaghfirullah li wa lana wa li saa'iril muslimin wa aqul lakum ila maratin ukhra.
Jazakumullahu xeyran. Cheikh Youssouf, yan kàddu ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa ñaanal ñëpp rek, ndokkale leen ci at mi nga xam ne atum dañoo war a delluwaat ginnaaw ci tiire ci leçon yi. Tey adduna bi fépp tàkk na, waaye yaakaar naa bu ñu jaaroon ci jàngat yi, yaakaar naa tey jii duñ fi am. Misaal bu gàtt laay joxe rek ci dund saxaaba yi, ci lii yeneen bi liggéey pour ma tàggoo ko. Mooy ku nekk xam na ni Bilal, Aboubacar moo ko jëndoon ci alalam, moo ko goreloon ci alal ju bëri nag. Bañ demee ba Madina ba nodd kiyee, Bilal moo doon tiim Aboubacar di nodd, Aboubacar nekk ci suuf. Xoolal ñaari relation yi amoon tey, mën nañu wax sang ak kan la. Mais tey baadoola bi tey mooy tiim di ko noonu, mooy ko dañoo raxasoon seen xol ya ba loolu mën a am. Xoolal li nekkoon diggante Xasraj ak Aws si xeex. Tey jii dem nañ ba ñooñu tey ñu nekk talaaxum tasaaxum. Dem ba nga xam boo mosaan romb tudd Boas rek ñu reyantewaat, mais dem nañ tey ba léegi amatuñu rankin boobu seen. Kon tey ñun ñëpp la ñu woo pour ñu ceem góorgóorlu pour defaraat suñu dëkk bi, defaraat suñu àdduna bi, ndax nit ñi Yàlla da leen indi pour ñu dundal suuf, waaye indiwul leen pour ñu yàqal suuf. Maa ngi nuyu waa Kër Massar sur sama délégué boobu dugg, di nuyu suma waa jàkke Jaksaaw ak juma Jàmmageen. Ñoom defoon nañu waxtaan ci lu mel nii rek pour ñuy xool rôle jàkk, parce que lii tey point bi moo ñu ko mayul, waaye bu ñu demoon nan la defaree jàkk ji moo doon régler tey suñu société bi, ndax mënuñu defar suñu société bi te jàkk dellul fu mu nekk.
Dernier point bi ci la loolu yow waroon na ñëw.
Incha Allah.
Xëy na dañ koy jàpp, dañ koy defal deuxième point.
Incha Allah, Waaw, dawrul masjid fi bina il mujtama.
deuxième partie. Incha Allah.
Parce que ci jàkk jooju exemple la société bi nekk du normal.
Dina am.
Mais bu seewatul nag moom vraiment day fay. Kon loolu rek laay jëlee ñaanal leen, di nuyu sama xarit nekk Dunya TV yëpp, ñu ma bokkaloon àdduna góor ba.
Dëgg la.
Mënuma tudd seen tur, waaye Yàlla Yàlla fay leen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Li Albaqiya albaqiya dañ koy jàppal edda ba beneen yoon. Cheikh Mohamed, yan kàddu ngay tàggatoo?
Jërëjëf, ñaa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Ndax woote bi am na solo, waxtaan bi itam am na solo, am na nekk njëriñ yu bëree bëri. Di jaajëfal itam ñi nga xam ne ñoom laa bokkal plateau bi. Di nuyu téléspectateur u DTV muy Dunia TV, ndax fu mu nekk nii mën nañ ne àdduna bi fépp ñu ngi ñuy seetaan. Donc mu nekk loo xam ne lu ama am solo la ci tas jàngale nu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu itam waa Géejawaay, rawatina sama waa école, macha Allah. Waaye bi nga xam ne moom laay tëjee mooy ne Yonent bi dafa am ba mu gàddaayee dafa am ponk bi mu teg. Ñun ñëpp tey buñ ci jàppee duñu gis tijaan, duñu gis murit, duñu gis chiite, duñu gis sunnit, duñu gis salafit wala leneen ak leneen ak leneen li nekk ci diine gi yëpp. Mooy Yonent bi dafa def mu axaat bayna saxaaba, ku nekk mu mbokkale ko keneen ki. Te itam amul fenn foo xam ne dañ koy gis, man ba gisuma ko ci histoire ne Yonent bi ñëw ne jàkkaarloo koo xam ne di jullit, mu jël jaasi bi ne ko gëmal par la force wala ma jam la, wala defal nii par la force wala ma rey la. Donc muy wane ne l'islam diine jàmm la, Yonent bi wooteeb jàmm la indi te moom la teg ci sunu diggante ngir ñëpp ñu mun cee jëriñu. Nañ profité ci loolu. Yàlla defal ñu xewal yu bare bare. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mouhamed Santi Sabali. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloog seen télévision DTV ci seen émission bi ñuy tuddee Ëttub Lislaam, lii la Yàlla dogaloon ñu am ko ci waxtu. Lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetalee ko nii, lu ci manqué ci matadik ñun ñi ko doon def la, ñoo ngi leen di koy jégalu. Ñoo ngi dellu gërëm suñu invité Alaaji Youssou Ndiaye, di ko ñaan Yàlla tawfiix, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def fi misaani asanaat yi. Di gërëm Cheikh Mouhamed Sant Sabali, di ko ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def fi misaani asanaat yi. Di gërëm Alaaji Góora Cissé, di ko ñaan Yàlla tawfiix, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def fi misaani asanaat yi. Di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm waa régie bi, di gërëm caméraman yi, di gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu féete ci wàllu éclairage. Liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaam Yàlla yi mën ko seetaan, ñu ngi ñaan Yàlla boole ñoo yow yi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous dox daje àjjuma bii di ñëw insha Allahu mawlaana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
دار الهنا دار الهنا وكذا الغنى وكذا المنى، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أصولها، ومدينة رب السماء سماها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي من
طفلي حبيبي سناه من عطا ربي، قلبي له موئل يرعاه بالحب.
Bismillah.